98.4.
Salaamaaleykum Medina Sabakh FM 98.4. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di leen balaax, di leen wax ne leen ñëwati leen benn yoon suñu émission Pencco bi nga xam ne day am samedi bu nekk bu 7 waxtu jotee, mi 17 heures. Tey nag am nañu mbégte ak contentement benn yoon, ginnaaw bi nga xam ne nuyu nañu kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, mais nuyu également ñi nga xam ne ñoo ŋànk administration bu arrondissement de Médina Sabakh, le sous-préfet en l'occurrence avec son adjoint. Nuyu ñi nga xam ne ñoom ŋànk aussi les élus locaux, mi le maire Ibrahima Niang avec ses conseillers. Ñu ngi leen ñu nuyu, di leen ziar, di ziar aussi la police, la gendarmerie, la douane, les agents eaux et forêts, les agents service d'hygiène. Bàyyiwuñu kenn daal, ñu ngi nuyu askanu Sabax yëpp, waaye mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la jox ñaari loxo, di la wax ne la bisimilah, dal leen ak jàmm seen émission Pencco. Tey nag am nañu mbégte ak contentement beneen yoon, ginnaaw bi nga xam ne Pencco nag xaw nañu ko gëj a def ndax situation oblige, on était obligé de am ay affaires yu ñuy réglé. Donc nag commencé waat nañu. Tey nag ñoo am mbégte ak contentement dalal ay doomi Kër Katim Jama. Kër Katim Jama nag, bu ñu ko waxee, benn dëkk bu nekk biir commune de Médina Sabakh la. Dafa bokk ci 58 villages yi nga xam ne ñoo bokk ci commune bu Médina Sabakh. Kon nag tey ay doomi Kër Katim Jama la ñu dalal, ñu nar a waxtaanee Kër Katim Jama. Kon loolu dina nekk loo xam ne lu am am solo la. Xam naa dama la ñu bàyyi ñu nuyoo rek, Ibrahima mi nga xam ne moom laa jàkkaarloog, ñu bàyyi la nga nuyoo ak auditeur ak auditrice yu Médina Sabakh FM sur la 98.4.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله. Ñu ngi nuyu Médina Sabakh FM yëpp, di nuyu commune bi, di nuyu suñu autorités yi, di nuyu sous-préfet, di nuyu le maire, di nuyu notable yi nekk ci commune bi yëpp rek, di nuyu particulièrement waa Kër Katim Jama, suñuy kilifa ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yebal, ci seen ndigal la ñuy ñëwee toog fii pour waxtaanee ak askanu Saloum yëpp en général. Jaajëf.
Merci beaucoup Ibrahima, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di wax ne yow moom suñu naataango nga, suñu xarit nga, yàgg na du tey, donc yàgg nañu xamante, yàgg nañu jëflante. Am nañu mbégte ak contentement tey moom jàkkaarloo ak yow na la waxtaanee lu aju ci wàllu gox bi, rawatina nag Kër Katim googu nga xam ne man it dama xam ay xarit, ay am di jàmm yoo xam ne macha Allah ñu ngi liggéey ay ati at. Alors ñu bàyyi beneen mbokk mi nga xam ne moo bàyyi ko Kër Katim, ñu bàyyi ko moom it mu nuyoo. Bisimilah sëñ bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi tudd Katim Touré, dëkk Kër Katim Jama. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki commune bi yëpp, di nuyu waa Médina Sabakh, di si jiital suñu kilifa monsieur le sous-préfet, di si teg suñu maire Ibrahima Niang ak kilifa yi nekk si goxu Sabax yëpp. Ñu ngi ñëw si ndigalu waaye Kër Katim Jama di waxtaanee lépp luy développé Kër Katim Jama. Incha Allah si loolu lañ bëgg soobu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, mu mel ni mbir mi am na solo, di waxtaanee lépp loo xam ne moo aju ci développement Kër Katim Jama. Loolu moom daf ñuy neex, surtout ñun nga xam ne ay acteurs développement leen de nature. Donc dañuy am mbégte ak contentement bu baax, di leen gërëm si invitation bi nga xam ne nangul ngeen ñu ko. Mooy wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen sant, leen gërëm bu baax a baax. Macha Allah, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Xam naa ni ñi ñëpp ñu auditeurs et auditrices yu Médina Sabakh FM yàkkamti woon nañ jotaay bu mel nii, ndax nag bëri na yoo xam ne jaar na fi, xam naa duñ ci dellu, mais bëgg nañu daal incha Allah ñu xam waxtaan bi tey lan moo ko sumb, lan fan la fa mu am teglaay daal boobu foo xam ne ñu teg ko foo xam ne vraiment nit ñi dinañ comprendre. Xam naa damay bàyyi Ibrahima rek. Ibrahima, bëggoon nañu xam tey su ma ne woon ne situation Kër Katim Jama tey, ñëpp xam nañ nu mu demee, mooy mbiram chef de village boobu nga xam ne moo fa amoon, mu nekk loo xam ne ay at ñu ngi ci di wax di def, mu mel ni daal ba léegi mbir mi tàgga tembe na. Bëggoon nañu xam tey situation boobu noonu lan moo ko sooxe, cause yi tey lan la, parce que nag ñu bëri du ñu fekkee départ bi, arrivée bi rek la ñu fekkee. Bëggoon nañu xam nag départ bi lan la.
Waaw, di nuyoowaat beneen yoon, di wax comme que Moussa ni nga ko laajtee. Ñu ñaan Yàlla dugg ci émission bi ci bismillah, ci alhamdulilah. Ñaan Yàlla, Yàlla buñ fi wax lu ñuy xeebee, Yàlla buñ fi wax it luy taal fitna. Li ñuy tax a jóg rek mooy bëgg waxtaanee situation Kër Katim Jama, parce que ñu bëri xamoon nañ li fi xewoon, mooy problème mu chef de village. Mu indi ay handicap yu bëri ci Kër Katim Jama ba tax lu bëri dara doxatul, parce que dëkk bi mujjee na divisé en deux. Ku nekk yaa ngi doxal sa rôle chef de village bopp, te loolu gis nañ ne nekkul lu gën ci Kër Katim Jama. Non seulement tax na liggéey yu bëri mu ngi arrêté, parce que ñun ñëpp benn lañ woon au commencement, ñoo doon xàccandoo, di dóorandoo, bokkandoo ay mbir yëpp. Xam nga demoon ba Kër Katim Jama nekk royuwaay ci commune bi, Parce que tuuru dimanche yi ñuy def ci dëkk ak Saloum yi, di ko defee Dakar. Kër Katim ñu ko fi njëkk a organisé ba buñ ne un wax deux, parce que di ko yàgg lañ ko ñu ko créé. Di ci dox ay jéego yi nag, di ci liggéey presque lu ëpp 15 ans wala 20 ans, dem ba am ci xaalis nag, dajale presque plus de 2 millions 500 et quelques mu ngi ci banque yi. Instant bi mënuñ ko laal parce que problème Kër Katim Diaw. Mu nekk lu métti loo xam ne bëgg nañ ci solution, parce que même ñun sax neexuñu, fekk nañ suñu kaw, dal suñu kaw, te lépp lu ko fondé, yaakaar naa ne ñu bëri xamuñu ko. Il faut que nag mbir soo ko bëggee faj, da ngay xam cause bi lan la.
Alors bëgg nañu xam cause bi lan la, ndax bu ñu demee ba benn dëkk am ñaari borom dëkk, kii di doxalee fii, kii di doxalee fële, loolu dafa nekk loo xam ne pour histoire du Sénégal ñu ngi koy doo gis.
Exactement, parce que cause bi dara lu dul parce que Kër Katim Diaw yàgg na, du démb du tey. Plus de 100 ans am na ko. Am na, yàgg na am ay chef de village. Ki ko sañcoon mooy Kër Katim Diaw. Bi ñu ci paree, ay doomam di ko sañc, di ko def, te amul woon benn problème. Neuf chefs de village jaar nañ fi, mais seytaane dugg na suñu dëkk, parce que li ñuy jiiñ naan ay affaire u xeebaate, ay affaire yu ñii dañuy doyadal ak yooyu yëpp musul am. La preuve mooy lépp lu ñu daan ànd ak ñoom, lépp ñun ñoo ko daan waxtaanee suñu biir. Dañuy jël ay ndombal tànk ñoom ñun ñëpp, amul woon sax xaajaloo, parce que loolu sax daanoo ko sentir, mosoo sentir affaire u xeebaate ci biir Kër Katim Diaw. Mais dem nañ ba ci biir, peut-être yaakaar nañ ne ñoom am nañ majorité boo xam ne tey bu ñu ne nañ def élection dëkk bi, dinañ ci am ndam. Ñu créé ay histoire yoo xam ne dara amu ci, parce que ñoom mënuñu wax benn yoon ne chef de village bii ñuy waxoon ne dañ ko fiy jëlee, ban infraction la def. Musul am ak ñoom benn problème. Bi fa sous-préfet ñëwee, moom ci moom taxaw na laaj leen li ñëpp di wax nii, na kenn wax rek lan laa ko fi def, mais kenn waxul. Kon nga xam ne li cause problème bi du loolu. Ñoom am nañ lu ñu sentir, yaakaar ne loolu ñun dañ koy dox seen diggante ak ñoom, te loolu amul. Parce que ñun mënuñ créer loo xam ne dañoo juddu fekk ko fi, comprendre nga, mënuñ ci dara, parce que nit ki bu dul sañoon tey booy juddu surtout yonent bi ngay doon wala doomu bokk ci àllu bayt rasul, parce que ñooñu ñoo gën ji mën gën ci xeet. Léegi nag yow taamuwoo fi la Yàlla di jaarale pour nga ñëw ci àdduna. Bu Yàlla defee nga Yàlla dogalee nga bokk ci beneen askan wala nga bokk ci beneen askan, mais loolu ñun nekkul ñun ñooy problème bi, ñun causé wuñu loolu te musu doxalante suñu diggante ak ñoom. Comprendre nga? Léegi nag yow li nga war a def ba nit ñi duñ la xam nga nit kenn mënul bañ ku la sédd ci gaalu xaj, mais ku la ci kenn fekk ngay lekk. Tey ak foo mën a bokk, yow yaa ko mën a baaxal mu baax, comme mën nga ko bonal it mu bon. Tey su fekkee da nga Yàlla.
Alors Ibrahima, bëgg ma la dakkee, mais Ibrahima, bëgg nañu xam ñun aussi, auditeur bi nga xam ne dafa toog këram, bëgg naa mu xam exactement lan mooy problème bi, ndax nag wax nga ne juróom-ñaaru borom dëkk wala juróom-ñeent borom dëkk jaar nañ fi.
Waaw.
Donc juróom-ñeent jaar nañ fi, problème amutoon.
Musul am.
Lan moo tax ki nga xam ne mooy suñu waajur boobu génn àdduna, moom mu génn àdduna rek problème am? Am na lu tax?
Non, yàgg nañ ko tànte nag. Parce que moom ñun suñu paayee bokkuñu ak ñun. Yàgg nañ ko bëgg a tànte lu mel nii, mais suñu paayee Yàlla dafa defoon ñoom ay négocier amuñ ko woon. Ñoom dañu jël sa bakkan léegi wala nga jël seen bakkan.
Ëpp naa def.
Waaw, bien sûr, parce que am na ñu ko fi tànte woon. Loolu ñu ko ñaareel. Léegi nag bi bàyyi ko dëddoo, xam nañ ne bàyyi doon def jar yooyu jar nekkatuñ fi. Ñoom ci lañ profité ne liñ doon nas boobu ba léegi nañ fexe nag réaliser ko. Ci lañ ñu créé.
C'est-à-dire lan leen doon nas, lan mooy problème bi?
Non, ñoom ay affaire.
Wala ma jox Katim.
Léegi soo bëggee mën naa jaar ci parce que.
Parce que aussi waaw, dañu war a comprendre, dañu bëgg
complexe la, mooy affaire jaam ak jàmbur la ñuy wax ci biir dëkk ba.
D'accord.
Te loolu ñun mosuñu.
Affaire de waaso.
Affaire de boisson ak affaire xeet.
Affaire xeet.
Léegi nag yooyu moo indi problème bi. Problème bi yëpp dañ ko wax, su fekkee day am ñu muy heurté, ñu ngi jéggalu. Mais il faut que ñu wax ko pour ñu nit ñi xam lan mooy problème mu Kër Katim Diaw.
Ñu comprendre. Alors léegi borom dëkk bi bu nga xam ne wàññeeku na.
Waaw.
Mooy suñu papa Touré, nu mu tudd sax?
Alaaji.
Alaaji Touré, merci. Ñoom yàgg nañu liggéey si wàllu bourse familiale. Donc moom ba mu wàññeekoo, nan la affaire bi demee? Parce que wax nga ba tudd élection. Nan la affaire, dafa am ku jóg ne moom mooy candidat wu dëkk ba, wala dafa am?
Exactement.
Lan moo indi changement boobu?
Léegi xam nga problème bi bu ko indi, Alaaji Touré mi Yàlla yóbbu, Yàlla ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Tey kii ñëw ne moom moo bëgg a jël dëkk bi. Alaaji Touré presque bras droit am la woon. Kon kooku xam nga mosu ko xeeb. Moo ko doon defal lépp. Xam biiram, xam bitim. Alaaji Touré moom dafa jëloon lépp teg ko ci loxo Laye Ndione. Même conseil municipal bi Laye Ndione nekkoon, Alaaji Touré moo ko dugal ci liste yooyu. Léegi.
Bi ñu defee, Yàlla def ko loolu, mu xam notable yi, xam lépp ci dëkk bi. Alaaji Touré wàññeeku. Xelam nekk ci léegi nag wutu Alaaji Touré. Problème bi yëpp lan moo ko indi? Manigancé na indi ay problème am ak ànd ak ay ñoñam, créer ay faux histoires yoo xam ne dara existé wu ci. Ba pare nag, xam nga, ñu fexe nag ne léegi comme ñoom yaakaar nañ ne ñooy majorité ci dëkk bi, nañ fexe dem élection. Ñun mosuñu nangu ay élection. Sous-préfet ñoo ne fa ay yoon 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 di waxtaan, mais suñu waxtaanee.
Ban sous-préfet la fekk fii?
Monsieur Thiaw mi.
Thiaw mi nekk actuellement.
Waaw.
D'accord.
Parce que bu fay ñëw, ñëw na fa ay yoon yoon yoon. Mais musul mënu la wax moom lan la Mati Touré def ba ñu war ko fa jëlee comme infraction.
Alors yéen léegi bu borom dëkk wàññeeku waan, parce que nee nga juróom-ñeent borom dëkk jaar nañ fa, nan la daan dëkk bi di def? Dañ daan dajale waxtaan wala nan leen doon def ba fal keneen?
Mais comme ni ko Saalum yëpp di defee. Dëkk yi nga xam ne dëkk ñi jiwoo ko sanc. Bu génnee àdduna, te sës ci moom mooy nekk sous chef de village. Moo am Saalum yëpp.
Moo am fii sax Medina Sabakh.
Exactement. Kon lan mooy problème bi ñu bëgg ko def ci Kër Kaatim Jama?
Malgré que benn élection mos na am Medina Sabakh tamit.
Waaw, mais ñooñu ay mbokk lañ seen biir.
Effectivement, ay mbokk
Su fekkee dafa am ay doomu baay yu am problème, mais il faut ñu def élection. Mais ñi ñun doomu baay yi musuñu am problème. Dëkk bi musuñu am problème ak ñoom, kenn musuñu àtte ak ñoom xeex, musuñu leen def leen loo xam ne lii mën nañ ko wax ne lii la ñuy def. Parce que am nañ majorité rek, yaakaar ne dañu war a nangu dëkk bi ci ñun noonu, ñu toog di leen seetaan. Mais loolu Moussa, ku nekk na jël place am, jël sama place, teg sa place yow. Tey bu ñu ko defoon sa dëkk, est-ce que di nga nangu? Bu ñu ko defoon dëkk boo xam ne yow sa maam bi muy génn àdduna daf ko teg sa loxo, yow est-ce que di nga nangu keneen ñëw jël dëkk bi sa loxo nga toog di ko xool? Mais loo néew néew doole, su fekkee bañ sax nga mën, di nga ne ko maa bañ. Comprendre nga? Te duñ ko mës a nangu dëkk bi ñuy topp ci keneen, xalaatuñ ko suñu àdduna.
D'accord Ibrahima, merci beaucoup. Dégg neen li nga xam ne mooy, mun naa ko wax sax leeral, leer na nañu ci bopp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu. Ma bàyyi Katim rek moom it mu wax si mbir moomu, lan la si xam li nga xam ne moom la Ibrahima développé léegi, lan moo sabab kii bi, lan mooy ren bi laa bëgg nañ ko xam aussi yow sa côté.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam, bisimilah.
Nuyuwaat beneen yoon. Moussa, li ma laaj sawar naa ci lool pour wax la ko. Ndax yaakaar naa man surtout ki sañ ci dëkk ba la. Man doomu Alay Touré la, may taawam ki nga xamante ni moo fi jógee problème bi am. Kon xam naa ci lu bëri. Li indi problème bi, Ibrahima wax na xaaj bi yëpp. Lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek, dañ ci gën a dolli mu gën a am leeraange. Waaye Ibrahima yaakaar naa yéy na lépp yàbbi ko. Dëkk ba ni mu ko waxee noonu la demee. Dëkk ba ka ko sanc mooy Katim Yaasin Boy. Ba mu fa jógee Ndiol Touré. Ba mu fa jógee Xëyib Haysa. Ba mu fa jógee Darman Touré. Ba mu fa jógee Ousmane Touré. Ba mu fa jógee Mandiama Fatou. Ba mu fa jógee Alaaji Touré mooy sama baay. Neuf borom dëkk jaar nañ fa. Mosuñu def loo xamante ni loi da koy bañ, boo xamante ni war nga jiite dëkk. Muy état jox la pour nga war a sédd sa population nga lekk ko, wala ñu dàq ci loo def la, tuumaal la ci loo xamante ni xel nanguwul loolu. Yaakaar naa loolu mosu fa am. Bi nga xamante ni ki nga xam ne moom la ñu wax ne du fa nekk nii. Bi sam papa feebaree, sam papa na ko Yàlla yërëm, te dina feebar lu man 2 at jàpp 3 at. Man mi fayeeku ne impôt 2 at. Ba Covid bi passé nii, problème bu amoon foofu moom la ñu woo ne ko waxal sa waa dëkk nañ defee nii ak nale. Yaakaar naa kooku kon reconnaître woon nañ ko. Ndax yaakaar naa bu fekkoon reconnaître ñu ko, problème du am mukk ñu woo ko ne ko waxal sa njaboot nañ doxalee nii ak nale. Lëg indi coow la dëgg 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 dëgg. Mooy li Ibrahima wax. Mooy problème mu ñii dañ ñoo xeeb wala ñii dañ ñoo def nangam wala nangam nangam. La mu wax it moo nekk. Amoon nañ association boo xamante ne plus de 300 personnes. Kër Katim Jama amoon nañ benn géwél bu fa nekkoon, ñu ko aw bi tey. Daanu ko wax Kër Katim Jama, Kër Katim Jàmm la ko daan wax. Ndax lan bëri jàmm. En même temps bépp dëkk boo xamante yaa ngi daloon a Kër Katim Jama, da nga daan roy ci ni Kër Katim Jama di développé.
Dëgg.
Développement bi mooy lépp loo xamante ni am na ci àll bi dañ ko créé jëm ko indi Kër Katim. Ba amoon nañ association boo xamante ni Dakar la nekk, plus de 300 personnes. Chaque fin du mois, samedi ba ci njëkk, dañ daan dajee di joxe 1000 francs, 1000 francs. Ku ci am problème ñu jàppalal sa kenn du ko yëg. Suñu amee programme boo xam ne ci dëkk bi la nekk, dañ ko ci def te kenn du ko yëg. Suñu daan am siyaare bi nekk Kër Katim Jama, si lañ daan jël di louer bis jëndal sëñ bi nag, lépp luñ ci def dañ ko def. Amul kii fële la bokk wala kël la ko, ndax yaakaar naa nit ki bu fekkee daf la xeeb, yaakaar naa du la boole si boppam. Te mosuñu am lu ñu def loo xam ne dañ koy séddoo. Nit ki nag bu ngeen di bokk di def lépp, yaakaar naa nawle la la def. Kon donc su fekkee dem nañ ba nga xamante loolu la, am na leneen loo xam ne moo suulu si biir. Lu ci suulu en 100 % mooy nit ki da nga koy sosal balaa ngay mën a xeex ak moom. Su ko defee ñi nga xamante ni xamuñ li xew, Dañuy jël loola ba pare nëbbu li nga xamante ni moo xew, moo indi cause boobu. Parce que suñ defee wax yenn wax yoo ñaaw yoo xamante ni automatiquement yow balaa ngay réagir rek sa xol dina jóg nga ne ah kii li tax mu def lii, te fekk loolu sóoru ko à 100%. Dafa am benn magasin bu nekk si buntu dëkk ba. Juróom-ñaari dëkk ñoo ko bokk. Ñoom nag ñu téye ko loo xamante ni ëpp na 15 ans ñu ngi koy loué, xaalis xamuñ fu muy dugg, xamuñ fu muy génn, kenn lijjantiwu ko. Keroog bi nga xamante ni toog nañ kii xamal ni mooy mat, keroog bi mu toogee di lijjanti affaire yooyu la am ku taxaw muñ ku ñuy ko Pël Njaay ne ko yow kaaw maat sax du wala borom dëkk bay lijjanti xaalisu magasin. Problème bu magasin bu foofu la démarré, coow li ne kërëb. Kenn ku nekk ut foo jaari, kenn ku nekk créé sa mbooloo, am ñoo xamante ni jóg ñu ne am nañ moyen woo, ñu ne dañuy jàppal tànk ñi nga xamante ni ñoo amee problème boobu pour jéem a def créer mbooloo boo xamante ni pour dal suñu kaw, pour ñu ne dañu jéem a def xuloo, benn xuloo boo xam ne su ko defee état dina ci dugal loxoom, xam ne dëkk bi war na ne dëkk bi jubawuñu, il faut ñu def élection. Élection ñaar moo ko war a mën a indi. Benn, ki nga xam ne moo fi nekk, état jox na ko loo xam ne mu war ko jox askanam, joxewu ko, wala ñu dem ba ci biir famille bi, man Ibrahima di doom baay may doom baay, nangulu ma ko, nangulul ma. Ñu ne nag comme yéen fi am cër te nangulantewu leen, il faut ñu def élection. Waaye loolu lépp dara amu si. Mbir mi di dox di dox di dox di dox ba benn jour ñun dañoo toogoon sax, ndax yaakaar naa mbir mi buy agsi fii, yaakaar naa dañoo njëkk a jóg, ndax bu ñu jógoon ndoor yaakaar naa ëpp ñuy dara.
Loolu sax laa bëggoon wax, est-ce que yéen da ngeen daanu ci piège bi? Parce que da nga yaa ngi sa biir wax.
Bravo.
Nee nga dañ doon ut coow ba far coow am.
Ok, alright.
État dugal ci loxo.
Ñoom ñoo doon ut coow, waaye coow su amu si. Ndax keroog bi nga xamante ni ba tey jii amul ku la mën a wax ne diw wax na ma nangam wala xuloo naag diw wala xeex naag diw. Ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk ba. Yaakaar naa waxu naa ko sous-préfet daaw. Nanaa ko ñun ñoo moom dëkk bi, ki nga xamante ni tey jii su ma amoon 10 000 francs, man mi ko moom ak yow mi ko moom, suñ koy xaccoo, yaakaar naa soo ñëwee de man may bàyyi. Yaakaar naa bañ dëkk ba yàqu moo tax li ñuy woote ñun fekkuñu leen si, waaye su fekkoon ne nañ si mel ñun noonu lañ si mel, yaakaar naa dëkk ba instant yi toll nii pàccoo na ba nga xamante ni am na bakkan yu si wadd wala am loo xamante ni ëllëg si biir suñ koy defee tam dana jafe. Ndax yaakaar naa lu ne def teg ñun ñu koy teg, dem nañ ba nga xamante ni instant yi toll nii amul lenn loo mën a def loo xamante ni nit dina ko bëgg a def. Yow mi nga xam ne sax maam moo sañcoon dëkk ba nga am ci liberté. Ñoom ñi nga xamante ni dañoo ñëw suñu maam fatoon leen, instant yi toll ñoo ñu ëpp liberté si dëkk ba, ba nga xamante ne même ñun bi nga xamante ñoo fa nekk da ngay bëgg liggéey ñu la buntu xatal.
Étranger dans son propre pays quoi. Mu mel ni kon li ngeen su ma déggee li ngeen waxee, dafa mel ni léegi situation bu xew Kër Katib Jama, comme ni ko doon ndaw soo doon waxee Kër Katib Jàmm, dafa mel ni situation bi léegi changé na. Ndax bu ñu demee ba dëkk bi léegi association bi nga xam ne sax mu ngi doon doxal dëkk ba léegi doxatul, képp ku fa bëgg a def dara sax doo xam fooy taxaw. Mbir mi kon dafa mel ni taga temba na, taga temba na loolu noonu. Alors bëggoon nañu xam aussi loolu si ban conséquence wala ban inconvénient nan la am ci impact la am ci dëkk bi. Ndax nag Kër Katim Jama ñun ñëpp daan nañ fa ñëw, xam nañ lu fa xewoon, jàmm fa amoon. Ndax loolu am na tey si situation population bi nga xam ne ñu ngi fay dund, ndax ñu ngi sentir, ñu ngi yëg ñoddante boobu noonu am ci ñaari côté yi, ndax ñu ngi koy dund? Ibrahima. Ibrahima.
Voilà Moussa. Bien sûr que ñëpp xam nañ ne instant bi dëkk yi ñu wër ñëpp ñu ngi avancé. Ñi am nañ courant, am nañ ndox, am nañ même ñi am nañ case de santé. Te ñun loolu yëpp ñun ñoo leen ci njëkkoon. Ñun suñu case de santé pare woon nañ def, pare woon nañ ba def bilan bi, def lépp pour defar ko. Yàlla defar village suñu kaw. Instant bi Kër Katim fi may waxee yow nii ndox sax mënu ko am, ndox li gën a mënut a ñàkk.
La moo tax mun am ndox? Ku dégg dëkk bi daa mënul wala?
Non, dëkk bi parce que booloowuñu. Xam nga Yàlla daf ne boo leen boolee ma dooleel leen. Mais su ngeen tasaaroo da ngeen di néew doole.
Mbooloo yërmande la.
Mbooloo yërmande la. Loolu nag moo am ci Kër Katim, moo tax ndox sax mënuñu ko am, waxuma la ak courant. Programme courant yi nekk ci dëkk bi da nga bu sa dégg ñu ne la Kër Katim Jama plan bi moo ko yor. Ay OMVG la ñuy wax, te boobu plan boobu mën nañ ko sax bañ a fekkee. Ndox ma bi forage bi paanee ba léegi depuis 2 ans, Kër Katim Jama dañuy root yi bay bëgg a dee, dañuy jigéen ñi dañoo root ba nuyootuñ nit. Yeneen dëkk yëpp am nañ ndox, am ñun mënuñu am sax ndox parce que yërmande Yàlla moo fa nekkatul. Dara nit ñi ñu ci bëri dañuy simile nii, mais soo deelee sax duñ ñëw jaale la. Soo xewlee ñeme da ngay am ñoo woo am ñoo bàyyi. Mais lu gën a garaaw, ñaari julli yu rombante duñ nuyu. Tey ki ñu naan mooy borom dëkk moom bu ñu rombee duñu nuyu, day romb nii suñu buntu kër duñu nuyu. Borom dëkk ñemewul sax génn dëkk ci dëkk ci yeneen kër yi, te nee na moom mooy borom dëkk. Est-ce que loolu xel mën na ko nangu?
Ñemewut a dem ci biir dëkk bi de kon.
Xalaatu ko boo ko gisee.
Bu fa dara amee, activité bu amee dara wala daje wala dara, est-ce que bu moom dina koy teewee?
Laajal ñi dëkk Kër Katim Jama, Ndax Laayeen dinañ ko gis mu ñëw ci benn situation boo xam ne peut-être dëkk bi ñëpp a ko bokk. Li gën a garaaw mooy ziyaara annulé bi ñuy def dëkk ba. Laayeen mosu fa teg tànkam, te ziyaara boobu sëñ Modou Seck moo ko créé woon ñaata at. Xalaatul ñëw foofu noonu. Est-ce que ñu ne yow yaay borom dëkk bi, ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, ziyaar boo xam ne ñëppay daw Gàmbi, ñëpp di ñëw ci ziyaar.
Mais est-ce que nekkul position yi aussi, moom tamit dafa xam ku ci nekk fan mooy nekk sa position, kan ngay jàppal tànk, moo tax moom it mu jàpp tànkam ci yéen?
Mais moom est-ce que mën na wax ne sëriñ bi da koy jàppal, daf ñuy jàppal tànk? Parce que sëriñ bi mu ci wax ci loolu. Sëriñ bi moom ci boppam daf ci neutre, te man gëm naa ne bu fekkoon bàyyam moo fi ne du ci neutre moom, nañ ko wax rek. Tey bu fekkoon sëriñ Modou Seck mu ngi dund, situation bi du ci neutre, parce que xam na bu baax kilifa yi mu nekkoon kër Karim Joma.
Histoire bi muy am fekk ko fi sëñ bi.
Fekk ko fi, déggoo li ma la wax. Kilifa yëpp dem nañ. Presque ñun ñoo fi des ak suñu maam Kaatim koo xam ne léegi mag la.
Mais aussi damay dégg si for naa si woyu bëy, xam nga nag boo ne damay def émission foog ñu gëstu.
Waaw.
Donc for naa si woyu bëy que ni ki ngeen kuñ naroon placé dëkk ba, daanaka dëkku dëkk ba.
Kan?
Dégg naa loolu, ñu ne daanaka dëkku fa, poste la am kër.
Déedéet.
Loolu tamit dégg naa ko.
Mat Touré. Mat Touré musul am kër poste. Mat Touré Dakar la nekkoon di taxi ba mu ñibbisee léegi ëpp na 20 ans. Mu ngi ci dëkk ba. Musul génn dem fenn. Mat du ñëw sa Dakar. Ku la mës a wax loolu amul. Mat Touré musul génn dëkk ba ba mu nekkee Dakar, ba mu génn, ba mu jógee Dakar ñu dellusiwaat ci dëkk bi ba léegi.
Ba léegi mu ngi ci dëkk ba.
Ba léegi mu ngi ci dëkk ba, musul am fenn kër.
D'accord. Kon aussi parce que loolu la ñu wax ne dëkk bi xamuñu ko. Parce que foofu la dëkk nag naam, mais dafa am kër poste, fa la nekk ak njabootam ak yooyu yëpp.
Xam nga lan lañ koy reproché? Bëriwul wax. Bëriwul wax, est-ce que infraction la?
Déedéet, xanaa bëriwul wax moom bu faluñ ko pour wax, pour liggéey tax ñu fal ko.
Exactement. Musul lekk benn impôt, musul def dara njombe loo xam ne mën nañ ne lii Mat Touré moo ko def.
Léegi impôt bu ñëwee tey, nan la ñuy def kër?
Dafa xaaj ñaar impôt bi. Ñun xalaatuñ di fay Laayeen Jonn loolu ku gën a am autorité ci
Mais est-ce que yéen bu ngeen fay Laay Jonn, seen impôt ñu ngi koy jël?
Bien sûr, ñu ngi koy jël, ñu ngi fay impôt, ñu ngi jox jiw, ñu ngi jox engrais.
Léegi jiw bi aussi bu ñëwee, nan ngeen ñuy def?
Te ñun daal
seen part bi nga xam seen quota bi ñu leen alloué.
Yëpp ñu ngi ciy jot.
Bu yegsee nan ngeen ñuy def? Dañuy woo borom dëkk bi jox ko.
Dinaa wax Kaatim mu gën a développé ci loolu parce que
Kaatim moom moo la gën a maîtriser loolu. Kaatim, léegi dëkk ba ñaari dëkk la si ni ngeen waxee. Donc bu impôt amee nan la ñuy def? Bu joxe jiwu amee, engrais yooyu noonu nga xam ne dëkk ba leen ko jox, barki dem ñu ngi doon joxe phosphate, nan ngeen def?
Waaw, loolu sëñ Moussa, danaa sawar si pour tontu la si. Ndax yaakaar naa impôt kenn ku nekk mën nga ko fayal sa bopp. Ndax yaakaar naa ñun ñëpp ay sénégalais lañ.
Ay sénégalais.
Yaakaar naa comme ni la Ibrahima Touré
Mais nag dafa am lu ñu gisoon, dañuy da jox borom dëkk bi mu dajale dëkk ba bi yóbbu.
Ok. Ñun ba tey ñu ngi dajale impôt, suñ borom dëkk moo koy dajale. Suñ paree dañ ko jox Kéba Seck. Moom moo koy verse ci trésor. Bu ñëwee indiloo si, su ko defee suñ quota dana génn foofu. Laay ñun lu ñu jox jiw, luñ fay laay impôt, laay du mos a dégg ne moom dañ ko def tàggu ko wala ñu ne ko ñun yaay suñu borom dëkk ba keroog yomal xiyam. Yaakaar naa bu ko déggee, kaata ba gam ci cosaanoo fa la ko war a mën a déggee, waaye du kër kaata ñi nga xamante ne dafa ñëw fii doon fi loo xamante ne dafay ñëw. Ndax laay cosaanu kër Kaatim Jama kaata ba la cosaanoo. Nit ki bu fekkee da ngay xàccoo am looy wut ci njiit ay dëkk, da ngay dem fa sa maam fàkk. Yaakaar naa loolu moo gën a neex si xàccoo. Waaye boo bayee fa sa maam fàkk nga dikk nga ne fu maam fi maami jàmbur fàkk nga ne na nga ko xàccoo, yaakaar naa coono ngay yendoo ak heure bu nekk di taw di làqatu. Yaakaar naa laay man xam naa ko bu baax, xam na ma bu baax. Comme ni ko Ibrahima waxee, lépp lu mu doon sama bàyyi ko ko doonal. Tey jii bu Alaay Touré yee woon ci bàmmeel ne laay mu ngi taxawee tànk yi ci kër Kaatim Jama, Alaay Touré yaakaar naa dina ko wax kàddu yoo xamante ne tëdduwaat dellu jógaat dem tëddaat ci bàmmeel. Laay ci boobaa dina ko dégg.
Alors xam naa ne dinañ ubbi ligne bi, gars yi ngi woote rek, ñu ngi woote rek, mais bu ñu demee ba si kanam dinañ ubbi ligne bi pour auditeurs ak auditrices yi ñuy déglu.
Incha Allah.
Bu ñu demee ba émission bi xaaj, dinañ ubbi ligne bi, may leen ñoom it ñu mën a contribuer.
Dëkk ba tamit lu ko gën a yàq, problème politique.
Politique may na.
Politique. Parce que nitu nguur ku ne xam ne dafa bëgg mbooloo. Laay bi sam papa gaañoo, wuccee ko Ousmane Gueye ki nga xamante moo fi nekkoon maire. Muy ànd ak moom def lépp. Lépp ne si loxoom. Dem ba yëg boppam, yaakaar ne majorité dëkk bi si loxoom la nekk. Dem ba tombeek élection mairie yi ñëw. Lam gëmloo Ousmane Gueye mooy majorité dëkk sama loxo la nekk. Soo ma jàppalee ma jël dëkk bi danañ la fal. Man teew naa meeting bu amoon kër Kaatim Jama. Ousmane Gueye ci boppam moo yàbbi ci làmmañam ne ko dëkk bi maa ko nangu teg ko ci sa loxo, su ma gañee fii lay feetoo sama victoire kër Kaatim Jama.
Boobu élection yi passé la.
Non, ci campagne élection yi.
Ci campagne, ci biir campagne élection yi.
Ci biir campagne. Ñëw na.
Si la ko wax loolu.
Ñëw na meeting bu ñu xam am kër Katim Jama. Moom moo taxaw publiquement ne dëkk bi maa ko nangu jox ko Laye Jonn.
Mais dafa mel ni aussi élection ngeen dem. Ba ngeen demee élection, yéen demu leen woon. Da ngeen boycotté élection yi. Gëstu naa nag avant may ñëw si émission bi. Donc ba ngeen boycotté élection yi, am ñu voté. Est-ce que kon loolu Ousmane Gueye loxo mu ngi ci? Ndax ñu voté, est-ce que nekkul na ñoom Laayeen la ñu ànd ak moo tax ñoom ñu dem voté Laayeen? Mais bu fekkoon ne ñëpp dañoo téye seen loxo dëkk ba, Laayeen du ma sa falu tamit.
Moussa, mooy li ma la expliqué de ci commencement bi. Ñoom dem nañ ba yaakaar ne am nañ majorité ci dëkk bi.
Léegi ñoom dañoo dem ba te day am ci dëkk yi nag, dafa gi nga sañ ci dëkk. Situation boobu mën naa wax ne sax moo am Sénégal tey jii. Boo waxee dëkk yu bëri, problème bii mu ngi fiy judd, ndax nag dëkk di nga ko sañci ñuy dem, parce que dëkk day màgg di ubbeeku, nit ñi di ñëw di sañc. Tey ji mel na sax ñu ko sañcoon ñu ngi fi, mais tey ji boo xoolee ñi nga xam ne ñooy étranger yi tamit bëri nañ fi. Tey am na comme communauté boo xam ne am na communauté pulaar boo xam ne ñu ngi fi tey, daanaka ñu olof yi ëpp leen fi dara. Donc dëkk day yaatu, bu yaatoo nag xëy na yii moo tax mooy indi problème yi nga xam ne moom mooy indi, mooy bu demee ba nga xam ne am na keneen koo xam ne, parce que élection yi passé, suñu falu dëkk bi passé, si laa dégg man si ay nit ñu ne comme waxtaan nañu ba jubóo, diw moom leen tànn mu nekk suñu borom dëkk. Ndax nag dañoo woo ñëpp, entité yëpp, ne leen kaay leen ñu waxtaan. Amul yaa sant nii rek de, mais dañoo woo ñëpp ñu waxtaan. Ba ñu waxtaanee, ñu ne ñun de, ñun suñu maam moom moom dëkk bi, waaye diw mi leen bëgg mu wutu borom dëkk bi wàññeeku. Ñëpp d'accord si, parce que diw moom aussi nekk koo xam ne nit ñi dañ koy bay, ku nit ñi respecté la si dëkk bi la, ko am attan la, ko am yitte la. Gars yi ñëpp d'accord, ñu fal ko. Est-ce que aussi loolu tamit demee woon na foofu noonu?
Pour élection yi?
Waaw, avant élection, non, avant élection yi waxtaan boobu amoon na, ñu woo dëkk bi ne leen ah, comme kilifa gi nekkoon fi wàññeeku na, diw mii nag moom leen bëgg a jox dëkk bi.
Donc moom Moussa, da ngay xool procédure avant ñuy yegg ci élection. Avant ñoom ñu naan dañuy def élection, dafa am lu bëri lu jaar ci diggante bi.
Parce que man dégg naa si ay nit ñu ne ñëw ngeen, ñu leen dem leen ngeen waxtaan, waxtaan leen ba jubóo. Xam nga autorité du xëy rek décider.
Kan moo ne dem leen ngeen waxtaan ci lan?
Non, maanaam xam nga dëkk tey buñ ne Médina Sabakh dañ koy xaccoo, deen wax yéen waa Médina Sabakh dem leen ngeen waxtaan ba jubóo, parce que autorité bu ci duggee rek day àtte.
Mel ni Sabax élection yi passé amul dem leen waxtaan. Dañoo ñëw ñi ñëpp dëkk bi xam ne lii mooy jaadu, lii mooy yoon, ñu def ko. Ñu ne kii moo maama moo sanc dëkk bi, kii mooy jiite dëkk bi. Amul waxtaan. Kan la ñuy waxtaan?
Non, Médina Sabakh am na waxtaan.
Waaw, mais waxtaan bi amul conflit comme conflit bi amul.
Non, amul conflit, mais am na waxtaan.
Exactement. Léegi nag ñun ñoom xam li ma la waxoon, ñoom yaakaar nañ ni léegi kut ko kut nañ dem élection, bu ñu demee élection ñun mën nañoo gagné dëkk. Moussa, ñun loolu duñ ko nangu. Parce que ñun yow dëkk yi ngay wax ne dañuy dem ba màgg ñu def yeneen kii, mais d'accord naa tey ki nekkoon chef de village, kenn du ñëw rek ne ko tebbi ko fa ne ko da fay jël, da fay jógee.
Non, mën na nekk chef de village, mais day ay quartier, chef de quartier.
Exactement. Léegi nag day dem ba nekk ay quartier, am yeneen quartier, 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 mais l'essentiel mooy ndey mbi ga mu fa. Kenn du nangu li mu moom.
Effectivement.
Mais nag nga ñu fekkee kenn nga foqati li mu moom ne ko yow doo ma jiite, mais yow da nga may topp. Moussa, loolu xel mën na ko nangu? Nañu waxante dëgg, amul kenn kuy nangu loolu ci àdduna. Fekk la yow sa place, ne la jógal, nga jóg, ma toog, ma ne la maay sa patron par force. Moussa, esclavage kañ la fi jógee? Yooyu loolu esclavage moo gën a métti loolu, Moussa.
Donc loolu nga jàppee ni mooy esclavage. En tout cas, Katim, bëggoon nañu, parce que situation bi tamit ni ngeen waxee nii métti na, tendre na si ñëpp nag. Waaw, parce que dëkk moom, comme ni nga ko waxee, bu ñu demee ba xew bu amee, nit ñi duñ mën a demalante, duñ mën a dikkalante, ndax nag bu ñu booloowut yërmande waaye Yàlla du wàcc. Loolu noonu la ko Ibrahima waxee. Est-ce que jàpp nañ ne tey bu ñu waxtaanoon solution dina am? Est-ce que jàpp ngeen loolu yéen?
Waaw, man jàpp naa ne bu ñu waxtaanoon solution dina am. Ndax tey jii muy ñun, muy ñële.
Mais waxtaan bi aussi du ngeen dànk fanaanal que ni ñun.
Mais Moussa, Defal naa.
Loolu laa dégg Ibrahima di wax ci biir waxtaan bi.
Est-ce que yow léegi
Ibrahima, dafa mel ni yow waxtaan bi da ngay dànk fanaanal que ñun lii la ñu bëgg.
Yàlla xam na ni man waxtaan suñu guerre mondiale sax ci waxtaan.
Ci waxtaan la mujj, dëgg.
Man dama gëm ni lii ci waxtaan lay mujj. Mais Moussa, la fois passée laajal seen imam bii, imam Abdou Karim Touré. Woote woon na ñaari camp yëpp pour ñu ñëw mel ne Saba waxtaan, mais ñun ñoo njëkk a d'accord pare ñun ñëpp pour ñëw waxtaan.
Ban imam la?
Abdou Karim moo topp ci imam bi, yaakaar naa Abdou Karim Touré.
Waaw.
Si ndigal sous préfet moo ñu woo ñaari camp yëpp ne leen dama bëggoon ñu ñëw waxtaan ndax jàmm dellu si. Mais Moussa, soo woowee ñaari nit pour ñu waxtaan, ku nekk ci dëgg mooy ñëw teew, ku nekkul ci dëgg du ñëw ci waxtaan bi, parce que ñoom dañoo dem ba dernière minute mu woo ko ne ko mënatuñoo ñëw. Ku nekk ci dëgg di nga ragal a waxtaan. Loolu ñëpp ko teewe. Abdou Karim Gueye boo ko Abdou Karim Touré Soo ko laajee muy la dernière minute damay woo laay mu nangatumaa jël. Ba ci ngoon gi la ko soog a jël ne ko ñun mënatuñoo ñëw. Ku nekk ci dëgg di nga daw débat. Moussa nekkuñ ci dëgg, te ku nekkul ci dëgg, autorités yi dañ taxaw ne la nekkoo ci dëgg, li nga nekk du dëgg, loolu mooy dëgg. Mais duñ la jàppale. Tey la li passé nii, dëkk ba woo nañ sous préfet ne ko dëkk bi dafa am coow ci affaire bu magasin. Bu mu ñëwee ne léegi kon comme coow dafa am, ñaari magasin yëpp nañ ko tëj.
Waaw.
Te Yàlla xam na ne coow amul, parce que kii xam ne moo nekk ci yoon, moom mu ngi nekk en règle, fay na léppam ci magasin di liggéey normal, ak ki nga xam ne mu ngi yor bor fayu ñaari magasin. Tey nga ñëw ñu ne coow am na, nga ñëw au moins nga laajte lan mooy coow li, mais tëj ñaari magasin yi, ki nga xam ne ku nekkoon ci règle nga sanctionné waale ko moom, te moom amul benn erreur bu mu def.
Kan moo def loolu?
Sous-préfet.
Non, est-ce que autorité tamit bi agir souvent dina def enquête? Ay autorité, est-ce que deful enquête boo xam ne ah mën peut-être yónni na fa ay renseignements?
Rakku Kaatim a ngi nii, Kaatim a ngi nii, Kaatim rakkam moo doon liggéey ci magasin bi.
Am na ci am na ci am na ci Kaatim, est-ce que jàppoo ne waa ji am na ay renseignements yoo xam ne peut-être yéen yëgul leen ne ñëw na ci dëkk ba wala yónnee na fa ba am yenn information yi moo tax mu war doxalee noonu? Parce que autorité aussi bëgg heure bi agir du ñëw rek agir à l'aveuglement, non, non, du ko def.
Waa li indi loolu.
Takk ba di rek dogal.
Li indi loolu, man mën naa la si nettali, ndax li Olof Njaay di wax te mun teewlu ñu Man mii, man maay sama rakk mooy.
Ñu nataan. Te loolu mooy may jox la nga yóbbaale ko. Problème borom dëkk bi moo ñëw ba ci magasin bi.
Waaw.
Voilà.
Waaw.
D'accord.
Lépp problème mu borom dëkk bi moo indi xol yu ah déggoo yi, ba kenn mënatul a xajoo sa morom, ba kenn nangootul kenn ku ne sa avancement wu bopp, wala kenn ku ne boo amee jafe-jafe sa nit dala ko yéene, soo amee yomb-yomb nit añaanee la ko.
Allez-y.
Man mii di wax ak yow, 2 at la muy daaw ak ren. Li indi problème bi dafa am magasin bu ne ci biir dëkk ba. Depuis 2018, man maa ko gérer, di ko loué, di fay at mu jot, ñu ubbil ko compte, muy dugg ci compte Kër Kaatim Jama. Yaakaar naa ku bëggul luy développé Kër Kaatim doo def loolu. Lu jiitu loolu, ki nga xamante ni moo demoon ci sous-préfet daaw muy saafaal ak ki ñuy wax Kaatim Ñëpp, moom moo dem ne ko Cheikh mu ngi liggéey ci magasin bi waaye 2 at fayu. Sous-préfet woo Cheikh, Cheikh woo ma wax ma ko, ma woo sous-préfet, ma ne ko ah, Cheikh de woo na ma, ne woo nga ko, waaye de ñun liñ la wax yaakaar naa jar na seetaan, ndax magasin bi plus de 15 ans ñooñu ñëw fi di ko di réclamer, ci seen loxo la nekk, te dërëm mosuñu ko gis boo xamante ni ci magasin bi la génne. Man nag dit ma amee ko ba léegi dañu ubbi compte Kër Kaatim Jama, carnet bi ñun ñoo ngi ko yore, ñoo ko fal ñi nga xam ne ñooy doomu Kër Kaatim. Bu xaalis génne ci dëkk bi, loo xam ne magasin la wala falaayo yi fa am wala intérêt bu dugg, xaalis bu dugg ci Kër Kaatim, dañ ko verse ci compte bi, am kuñ jox reçu bi, am ku koy contrôler, am ku denc reçu bi. Ma ne ko depuis booba léegi moom xaalis bi nga xamante daan nañ ko loué bu yàgg, amul benn dërëm bu si mën a fay. Man nag depuis booba léegi chaque année maa ngi fay sama reçu, maa ngi ko garde. Mu xamal ma ne ma waa comme coow dafa am, dama bëgg ñu tëj magasin ba sama conseil jeex. Daaw maa ngi commencé sama campagne la 15 janvier, booba campagne bi c'est trop tard, ndax financé naa ay millions daaw, damaa perte. Nit yëgu ko, ndax kuy liggéey yaay perte. Su préfet bi nga xamante conseil bi jeex na, mu ñëw. Bi mu ñëwee, wax dëgg Yàlla, mu jox cër dëkk ba lool. Ñëw dajale nit ñi, laajte Cheikh, ñu ne ko yow ndax yaa ngi fay normal? Cheikh ne waaw. An say kayit? Cheikh génne kayitam yëpp ba 2023 boobu kayit fay na ko avant muy départ. Ñu ne ko Saafal, yow ndax yaa ngi amee bor dëkk ba? Mu indi ay benk ñenk, mu ne benn at la amee, am ñu ko nekk 3 at la. Su préfet ci bëgg li nga xam pour déggoo, mu ne comme benn at la, année bi 80 000 la, fayal ñii seen xaalis. Jël caabi jox Cheikh ne ko dama liggéey comme yaa ngi nekk voie normale. Mu wax ko ne ko nag bu année bi jeexee ba comme Saafal lañ jël kon magasin bi, boo paree nga delloo ko caabi bi, ëllëg boo bëgg liggéey rek da ngay dikk laaj ko ne ko nga dem liggéey. Yaa ngi dégg? Ñu continuer suñu campagne ba mu jeex. Ren bi ñuy démarré campagne bi, Cheikh commencé liggéey, fekk bi mu paree delluwut Saafal caabi ji. Man wax naa ko su paree, wax naa ko fu mënti doon, lépp lu may am loo xamante ni ci line laa koy tàggu wala Saafal laa koy tàggu, man sama bakkan bu doon wadd mu def benn guuxu ndox ñu ne laay na la koy jox wala Saafal la koy jox, billaahi wallahi taala ma génn jamono.
Ëpp naa def.
Barki Cheikh na Ahmada Tidiane. Beneen yoon ba mooy lépp lu may amit su fekkee ñoom am nañ seen man ma perte ko moom ma gën a donte ay milliards la. Ñu continuer liggéey ba nga xamante ni dem na une semaine, ñu jékki-jékki sous préfet yebal ay brigade gendarmerie, ñu dem tëj magasin bi. Cheikh woo ma ne ma ah, sous préfet de yebal na gendarmerie, ñëw ñu tëj magasin bi. Ma ne ko dañoo tëj jox la caabi? Mu ne ma déedéet, dañoo indi seen kanam tëj ko. Ma ne ko waa kon baax na. Kilifa bu yónnee yebal ay ndawam, Ñu nit dañu yónnee suñu kilifa dem laaj ko si njëkk teraanga. Ci laa woo sama kilifa Alaay Ousmane Touré ak sëñ bi mooy Mouhamed Nazir ak Mata Dramé ak sama rakk bi Cheikh. Ma ne ko bu ngoonee na ngeen dem ci sous-préfet ne ko dañoo gis nga xebal say ndaw pour ñu ñëw tëj magasin bi. Moo tax ñëw jéem a laaj lan moo waral loolu. Lan ko xamal mooy Cheikh waxoon naa ko daaw bu pare na delloo Saafal caabi bi, delloo ko caabi bi. Saafal yi waroon na fay dëkk ba 80 000, fay 80 000 yi. Léegi nag comme coow dafa am, dama koo tëj ba keroog ngeen di déggoo. Ñu ne coow amu fa. Mu ne nee na ko yow kat li nga xamante ni moom nga amee dëkk ndax fayoon nga ko? Saafal ne déedéet. Xanaa kay ki nga xamante ni mu ngi nekk voie normale di liggéey, di fay, di développer dëkk bi, di xam as tuut, di ko dimbalante waaye dëkk ba, ak ki nga xam ne mu ngi lekk xaalis dëkk bi, kan nga war a sanctionné? Yaakaar naa ki ameel xaalis dëkk bi nga war a wax demal fay dëkk bi seen xaalis, kii liggéey di développer dëkk bi nga dem liggéey pour développer dëkk bi. Waaye nag yaakaar naa ki nga xamante ni mooy ameel xaalis dëkk ba, kooku mu ngi nekk en liberté, ki nga xam ne mooy liggéey ñu ne ko doo fi liggéey.
Alors tëj boobu kañ la, kañ lañ ko tëj ba léegi?
Boobaak léegi war na mat 15 jours.
15 fan.
Waaw. Bañ ko tëjee léegi gerte gi la fa nekkoon bëri na. Man maa waat Cheikh si boppam na ko demal si sous-préfet nga ñaan ko njëkk. Ne ko comme gerte gi dafa bëri, comme nee na buñ fi liggéey, nañ fa tëj gerte gi ba suñ heure buñ fa soxlaa ñu ñëw jël caabi ubbi ko. Mu dikk na ko déedéet, na gerte gi génn, ñu tëj magasin bi. Te am na beneen magasin bu dend ak ñoom. Seen bagage ñu ngi fa. Suñu bojjee seen mboq yi ak seen dugub fa lañ koy denc. Ñu ne nag comme ñun génne nañ bagage yi, nañ tëddee jaaxaanaay. Man su ma génne sama bagage, ñoom nañ génne seen bagage, ñu tëj lépp, kenn ku nekk xam fi nga nekk. Yaakaar naa li ma war a jot bu ñëpp doon wàcc mënuñ ci dara, li ma war a jot bu ma ko ñëpp yéenoon mënuñ ma ko jox. Instant yi toll si loolu lañ nekk. Waaye li nga xamante ni moo gën a garaaw ci dëkk ba mooy li nga xamante ni xol yi du benn. Man tey jii su ma sañoon képp ku ne ci dëkk bokk ak man, yaakaar naa soo sañoon ma génn jamono. Man it am na koo xam ne bu ma tàggoon ne ma dama am dëj du ma fa teew. Ndax loolu est-ce que jullit am na fa? Jullit kat moo fa nekk, waaye jullit amu fa. Tey jii su ma amee xew du am na ñu ma ko yëgal, ñu ma ko yëgal, ñoom ne am na ñoo xam bu ñu amee xew am na ñu ko yëgal, ñu suñu la rombee si yoon duñu la nuyu. Li nga xamante ni moo gën a am problème mooy dëkk ba dafa tardé ba nga xamante ni lépp luy xew si jamono ji muy lu war a développer dëkk amu fa. Ndax lan? Benn autorité doo ko wax kër Katim Njama mu teg fa tànkam. Déedéet. Amul kenn koo xamante ni programme dina am nga gis fa autorité wala loo xamante programme la autorité ñëw, ndax boo ñëwee fan ngay jaari?
Gàmmu gi passé moom ziar la wala gàmmu?
Siyaare lay doon.
Siyaare bi waaw.
Ñooñu képp ku ñëw.
Boobu gars yi ñëwoon ne na.
Suñu ñëwee.
Man mi sax ñëwoon naa.
Ba nga ñëwee, fan nga dal?
Non, ñun dañoo dem kër sëñ ba rek direct.
Ok, alright, loolu laa la bëgg a wax.
Waaw.
Ñoom bu ñu ñëwee, instant yi toll nii képp ku ñëw bu njëkk, képp ku daan ñëw, autorité yeeg.
Boom dëkk ngay ànd ak.
Bravo.
Këram ngay dem.
Sam papa lañ daan ñëw. Ñun ñii ñoo daan xenu xañ di indi ñi nga xam ñoo fi nekk.
C'est vrai.
Ñoo daan indi ataaya, ñoo daan indi lépp. Tey jii képp ku ñëw kër sëñ mi ngay nekk, def sa liggéey ba sa liggéey jeex nga jibiwaat.
Kon daal situation bi métti na foofu noonu, Ibrahima. Dafa Allez-y.
Bravo, xaaral ma yeggaleel tuuti. Li nga xamante ni moom la ñu gën a bëgg, li nga xam ne moo si nekk. Kër Katim Njama bu doon raax ba def benn nit. Billahi wallahi taala du topp Laye Ndione, te Laye Ndione li nga xam ne moo ko teree nelaw. Yaakaar naa bàmmeel la koy nelawee ji, waaye du ko nelawee kër Katim Njama. Mooy dégg kuy def tàggu ko wala ne ko yow yaay chef de village, yaakaar naa loolu bu koy xaar ba kere muy sàngoo suuf du ko dégg.
Alors d'après Katim bu ñu déggee nu mu waxam, solution du gaaw am, ndax dafa mel ni taxawaay bi moom bougé wuñ, dafa moom seen taxawaay dafa leer. Waaw, taxawaay bi moom leer na Ibrahima, dafa mel ni kon solution du yomb, parce que maa ngi doon wax est-ce que sax waxtaan duñu waxtaan, mais dafa mel ni nu Katim waxee waxtaan tamit du sottal mbir yi.
Non Moussa. Waxtaan mën naa am. Mais ku tooñ da nga naan ko yaa tooñ, dellool ñii seen alal ba pare. Léegi nag lu ngeen di laajaat ñëw toog waxtaanee ko ci taabal ji, parce que li gën li première solution moom mooy la ñu doon dund fii ak cent et quelques ans, il faut que ñu delloowaat ñu ko, ñu mën a yeggali li ñu bëggoon a def.
Mais est-ce que aussi loolu neex dina yomb a def? Ndax d'après information yu ma am, line moomu dafa am ay kayit, paraît que décret sax moom moo ko fal.
Waaw, mais parce que dañ ñoom nee nañ soi-disant élection yoo xam ne benn parti la. Xëy nañ gis benn kayit ñu ne génne nañ ko ci internet bi lañ ko gisee, ñu ne lii mooy kayitu Laye Ndione. Loolu suñu yoon ñun. Kayitam boobu ñeme na ko dugal suñu kër, dañu wax ay kaay yi ñu leen seen impôt. Est-ce que kayit boobu même bu fekkee légal, légitimul, parce que amul ci pouvoir pour def dara ci kayit boobu noonu. Kon ban kayit moo am njëriñ? Ça nga xam loo xam ne Mën nga ko am ci ay loi wa ci droit wa ci loi caaxaan caaxaan yi. Mais dëgg moom dëgg.
Mooy ba li nga wax rek, légitime ak légal.
Ak légal, exactement.
Nit ki mën na légal, Mais du légitime.
Xam nga li ma la expliqué. Kon ban sens la am? Au contraire, dëkk bi
Mais tey actuellement, tey bu ñu doon def sondage ci Kër Katim, ñu jëloon askanu Kër Katim yëpp, ñaata pour cent ñoo ànd pour Laye nekk borom dëkk ba?
Non, xam nga mënu ma ko xam. Parce que man
Non, parce que yéen aussi yéenay waxtaan, yaa ngi dëkk ci dëkk ba, surtout Katim moom mii na dëkk ba, parce que yow moom nekkoo fa, yow moom yaa ngi fële.
Maa ngi dëkk ba.
Yow.
Maa ngi dëkk ba de.
Yow maa ngi yow yaa ngi fële.
Kenn mënu ma nekk dëkk.
Kii nag moom a gën a miin dëkk ba léegi.
Ah.
Maa ngi dëkk ba.
Yow tamit da ngay génn ah.
Waaw.
Waaw, d'accord.
Waaye nag lépp loo xam ne mu ngi dox si dëkk ba. Ci
Non, seen loxo ngi si sax, xam naa.
Yàlla. Yaakaar naa suñuy kilifa ak suñuy ndaw yëpp, ñun ñaar ñi lañ ko dénk.
Parce que man, xam nga lu tax émission bi am solo? Man dama fa ñëw enquête, parce que man acteur développement la aussi. Ginnaaw rajo bi bu jàllee, dama fa ñëw enquête, ma woote ci digg dëkk ba, am ñu ñëw ànd ak Laayeen. Ma def enquête ba pare war a ñibbi, ñu woo ma téléphone ne ma am na ñu ñëwul, ñooñu beneen kii la, beneen koñ la.
Beneen clan.
Beneen clan la. Ñooñu aussi foog nga enquête leen.
Ok, alright.
Ma ne mais attends, man pour man ñii dañoo absent la, parce que man dama woo dëkk bi yëpp ñu ñëw. Donc ma enquête ñi, ñooñu aussi ba ñee demee dañoo xaar ba ñoo dem, ñee doog a ñëwaat. Ñu ne naa leen fekk, may leen déet, man kay fi ma toog ci penc mi laa war a toog. Sama taxi yi li ñu ma wax, boo demee toogal ci penc mi. Léegi nag ñëw leen ci penc mi ñu enquête, ñooñu ñëwaat ci penc mi, ma defaat beneen enquête. Mbir mi jaaxal ma lool quoi, moo tax tey ba ngeen ñëwee aussi man moo tax ma laaj leen ndax.
Mais non, yow sa enquête boobu lan la la jox? Enquête lan la woon?
Non, loolu enquête bourse familiale la woon, bokkut ak enquête wàllu dëkk ba dara.
Ah, ok.
Dafa amoon couverture maladie universelle, maanaam oyofal paj bi dañ ko woon indi ci dëkk yi, du Kër Katim rek, mais 58 villages yëpp la. Léegi nag dëkk bu nekk dama fay dem dajale askan bi, enquête leen ñaata njaboot nga am, sax doom yi nangam, ñaata at la ñu am ak yooyu la daal, bokkut ak lii daal dara quoi. Léegi enquête boobu nag ñëpp fépp dëkk nekk ci commune bi rek dañ ko woon def. Donc bañ ko defee, mais lu ma seetlu jour boobu laa doog a xam sax man ne affaire bi noonu la demee. Ba ma laajtee lii lu ko waral, ñu ne ma noonu nii nii la demee. Moo tax tey ba ngeen amee occasion ñëw si rajo bi, moo tax ma laaj leen loolu. Tey bu ñu doon xool tey pourcentage, parce que aussi loolu daf ñuy dimbali ak ñuy déglu, ñu xam tey kuy jóg di dox di dox nan ngay, ñan ngay wax ak ñan ñooy ngay njëkk a wax ak ñan ngay mujj a wax ak ñan ñoo am position radicale bi ak ñan ñoo amul position radicale. Su paree nag ñu ubbi ligne bi nag, gars yi woote, ñu bëgg a woote participer ci émission bi aussi, ñu may leen ñu woote participer ci émission bi.
Moussa. Gis nga tey ma yilif la. Kaay ilif ji moo ko gën a neex.
Waaw.
Man sam papa borom dëkk la woon, moo fi ne ba génn jamono. Demoon nag ba jàppee ko ku ñàkk fayda. Ndax daraan am soxla, nga am soxla, bu bàyyi soxlaam def sa soxla. Muy si lu ñuy dox wala lu ñuy moyen la wala lu mënti doon la. Nit ki da ngay jiite nit ki, wan ko ne ko yow yaa ma yilif, waaye boo jiite nit ki wan ko ne ko maa la yilif, su boobaa rek moom mu yëg boppam. Ñun daaw jéeg laay ci boppam taxaw ne su ma leen joxul jiwu du ngeen am jiwu, te balaa ma leen di jox jiwu danaa leen def comme xaj ngeen doog am jiwu. Est-ce que nit ki sax boo koy may.
Laay moo wax loolu.
Ok, alright, moo ko wax, parce que man dama ko dégg ma ci làmmiñam de. Waaye nit wax na ma ko ne laay moo wax loolu. Ma ne kon de bu dee ñun rek yaakaar naa duñ doon xaju kenn. Yaakaar naa dañ daan am jiwu ba doyal, moom mosul bay sax bay am jiwu. Moom yaakaar naa depuis mu doon laay ba tey jii amul tool boo xamee nañ ne bay na ko mu set. Bu bayoon cinq bois sax dana booy. Beneen ba mooy lépp loo xamante ni luy développé dëkk la, kenn mosu ko ci gis ci loxo. Yaakaar naa lu mënti doon, nit ki da nga koy jox li nga xamante ni moom la man.
Mais aussi Kër Katim, est-ce que amul benn instant tamit, parce que affaire bi ñu ngi wax rek, ñu ngi wax laay nekk fi, moom it xam naa ne bu ko neexee mun na woote ci émission bi.
Bu ko neexee ubbil nañ ko lépp.
indi ay demande Ubbil nañ ko Ubbil nañ ligne bi ñëpp, képp ku bëgg a woote rek.
Waaw. Yaakaar naa ñun fi liñ nekk, man surtout man moom. Yaakaar naa man ragaluma ci, amul lu mu ba ci bàmmeel, xam nga bàmmeel
maison de verre, waaw. Xam nga ñun aussi média la ñu yor, donc dañu war a tëddee njaaxaanaay. Donc ku bëgg participer rek wala nga am loo ci leeral, mun nga woote 76 544 95 44. Boo ko defee rek, incha Allah di nga jokkoo ak ñun. Dafa mel ni am na dèjà ku nekk si ligne bi. Allo, salaamaaleykum mbokk mi, allo.
Oui,
Waaw, allo, bisimilah.
Salaamaaleykum, naka mu?
Sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Xam naa man moom Demba Thioune, maa ngi lay seetaan depuis Dakar, Demba Thioune.
Demba, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, le grand journaliste.
Mooy man la, maa ngi si jàmm.
Le grand journaliste quoi.
Vraiment dama doon seetaan depuis temps yi, maa ngi seetaan seen affaire yi.
Suñu live yeeg yooyu.
Ma ne léegi léegi nii laa taal sama machine, ma ne xaaral ma woo sama xarit Moussa.
Vraiment.
Daal di ko au delà des félicitations yi nga xamante ni jotoon naa ko def. Mais gën ko yeesalaat ko parce que mbégte la vraiment.
Maa ngi fi, sori naa fi lool, waaye dégg naa parce que à travers li ma lay seetaan maa ngi xam li fa xew.
Dëgg la.
Aussi dafa am lu am solo. Relais d'information li ngay def dafa rafet lool.
Merci beaucoup.
Aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk terroir communauté bi, askan bi, war nañ leen delloo ci kër.
Merci beaucoup.
Li ngay def, ku xam ñi nga jaar xam ne rek yombul. Alors ñi nga invité nag, maa ngi leen déglu boobu ba léegi. Ci histoire bi par exemple, xam nga man fi ma dëkk Jama Jéeri. Góor gi comme dina.
Amoon na histoire bu demee nii.
Voilà, moom laa moo tax. Moo tax ma dugg intervenir.
Effectivement.
Xam nga genre yi dafa sensible. Maanaam dafay fekk dëkk bi dafay nekk dëkk boo xam ne dafay màgg. Ñun suñu zone. Dafa amoon lu yàgg li fa xew. Mooy tradition, maanaam sama maam, sama papa moo jiite woon. Ñu koy donnante. Ñu xam loolu tradition, mais état ñëwee moom daf ciy dugal loxo. Moo tax yenn dëkk yi bu ñu amee jafe-jafe, état daf leen ne waxtaan leen ba pare.
Waxtaan leen ba pare.
Ngir waxtaanee ba pare sottiwul, état moom dafay intervenir parce que ñu tuddee chef de village bi jiite dëkk bi. Am na loi bi ko organisé, am na loi bi wax ne nii la ñuy tabbee kuy jiite dëkk bi.
Effectivement.
Léegi loolu dëkk état bu ñëwee fekk ci dëkk bi réalité, maanaam dëkk bii ñii ñoo ko doon jiite. État bi ñëw rek soxati ko, danañ ci bàyyi.
Ñu jox ko keneen.
Kon ñu defee ko noonu parce que dañ jàpp ne loolu mën na tax dëkkandoo yi bañ a nekk jafe-jafe. Léegi bu situation mel ni amee, dafay jafe lool ñi nga xamante ni ñooy wax ne man maay ñooy xëccoo. Bu dee dañoo mujjee situation bi ñu réglé ko anam boo xamante ne nekkul lu gën. Jafe-jafe bi mooy dëkkandoo bi mën na nekk lu métti lool parce que ki nga xamante ni moom moo jàpp ne jiitewul ndax état moo décidé. Loolu dafay jàpp ne moom dañ koo noot wala dañ koo jaay doole. Te su boobaa autorité boobu mu war a am, maanaam kilifteef ba mu war a am, mën na poser problème. Moo tax ñu ne de préférence li gën rek moo ñu waxtaanee ko. Xool solution parce que ñu neen la. Gis nga état bi nga xamante ni moom la état yebal muy autorité bu ñëwee foofu. Bu paree installé waa bi dafay ñibbi. Amaana sax dans 2 ans dañ koy affecté keneen mooy ñëwaat. Ça veut dire que li mu fay bàyyi yéen yéen a koy dund. Moo tax lii gën mooy ñu ngeen waxtaanee ko. Ba pare am solution. Solution boobu mooy ngay gis ne parce que képp koo xamante dafa yeewoo ci dëkk bi, borom dëkk bi mooy kilifam d'abord ci wàllum état. Donc kooku noonu mënoo ko nga ne ànduma ak yow ba pare parce que li nga tappee neexuma. Mais parce que bis na ñëw dañ ko soxla. Parce que état bu yónnee, bu ñu amee yónnente bu muy jàllale pour ci askan wi, chef de village la koy jaaree. Donc bu dee da nga nekk ci dëkk bi te yow ak moom neexoowu def, dëkkandoo bi mën na jafe. Moo tax de préférence waxtaan ko rek moo gën parce que booy xool waa dëkk bi yëpp ñu fay noonu bokk, même bu nekkul bokk direct, yàggee nit bu ñëwee beneen gox ñëw ci yow dëkk fa, kooku day mujjee doon sa njaboot, day mujjee doon également sa mbokkoo. Moo tax Moussa maa ngi lay félicité. En tout cas mbégte laa am, maa ngi seetaan, kontaan naa lool.
Merci beaucoup moo ko.
Question yi ak invité yi. Di leen ñaanal. Aussi xam naa bis incha allah la première fois su ma ñëwee.
Incha allah, d'accord.
Di nga bokk ci biir bi mooy.
Ça sera un plaisir mon frère, vraiment Demba.
Incha allah.
Kontaan nañu bu baax a baax vraiment. Moom it muy def liggéey bu am solo si waar wi, rawatina métier bi ñu nekk mi journalisme. Moom nag Jama Ceewi la dëkk, te Jama Ceewi cas bu mel ni amoon na fa. Waaw, amoon na fa. Donc on était au courant de cas bu mel nii bu fa amoon, moom it bu métti la woon, mais il paraît que Yàlla def na si sutura quoi. Allo, salaamaaleykum mbokk mi. Mbokk mi, wàññi sa rajo bi s'il vous plaît, wàññi rajo bi. Sëñ bi, wàññi rajo bi, wàññi rajo bu baax a baax. Allo, waaw.
Waaw, dafa dara.
Ñu ngi sant Yàlla. Noo tudd ak fooy woote sëñ bi?
Birane Touré, Kër Katim Jama.
Birane Touré, Kër Katim Jama.
Waaw, rakk Katim Touré boobu. Di doom ci Ibrahima Touré.
Ah, macha allah, rakki Katim Touré di doom ci Ibrahima Touré.
Maa ngi siyaare sama kilifa yi nekk foofu yëpp.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay bu baax.
Di leen siyaare, di leen wax ne mbaa ñu ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi ci jàmm kay, ñi kay ñu ngi ci jàmm daal.
Li ñu wax foofu noonu, ñoom ñëpp li ñu wax foofu suñu kilifa la, li ñu wax moom lépp lépp loo xamante ni lu aw yoon la, moom lañ ci wax.
Dëgg la.
Waaw, parce que ñun loo gis rek am na fu mu dalee, am na bopp, am na genn. Waaw, la ñun ay xale lañ. Waaye nag lu mu dee dee am na lu ñu fekkee. Waaye lu ci mën ko am it, lépp loo xamante ni gars yi wax nañ ko fi, loolu mooy lu légal ak mooy li am. Ak man rakku Katim la, doomu Alay Touré la.
Kon c'est-à-dire que am na ci loo xamante ni daanaka.
Man ñoom Awa laa xam, ñoom Awa, ñoom Jab, gaay yooyu laa xam.
Touré, waaw, ak ñoom Cheikh Touré.
Waaw, ñooñu laa xam.
Ñoom doomu Alay Touré lañ.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, kon problème bi daal, wax dëgg Yàlla. Ñun boo gisee gars yi ñëw toog foofu di ci waxtaanee. Kon nag wax dëgg Yàlla, am na si loo xamante ni nañ ci jóg balaa leneen toog di amaat leneen. Nekk nañ ñoo xamante ne am nañ kilifa boo xam ne nii nekk nañ benn bopp boo xam ne lu wax rek keneen doon ci teg baat. Mais ñun ñëpp ay ndaw lañ.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ay génération lañ comme ñoom. Kon c'est-à-dire que am na si loo xam waaye nag dañuy dégg ndigal, ndigal boo xamante ni lépp luñ ne yéen bu ñu ko def rek ñu duñ ko def. Parce que ay kilifa lañ yor. Seen waaw la ñuy wëy. Li ñuy wax daf leen ñu def. Li ñuy wax bu leen ko def ñu ko def.
D'accord.
Kon nag wax dëgg Yàlla, boo gisee mu yegg fii ba léegi déggu leen benn problème, kilifa gi am la. Waaye nag bu fekkoon ne tey def nañ ñoo xamante ni comme ñoom, topp leen comme ñoom, konoon dégg ngeen ma.
Non, j'espère que débat bi tey lu ko tax a jóg mooy solution, du xiiroo, du ŋaayoo, mais dañu bëgg fi bu ñu jógee fii dëkk bi, bon, même sax bu dellu du meloon, ñu am ay jéego yu jëm ci côté yooyu. Loolu moo waral tey plateau bi.
Waaw, loolu daal parce que gars yi tardé na. Tardé na ci lu bëri, lu ko waral mooy ñàkk jàmm bi. Ndax jàmm fu mu amul dara du fa.
Jàmm jooju nag la ñu bëgg mu del si tey, ñëw ñu fexe mu tàmbali sax.
Waaw, kon nag jàmm jooju nag, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp sàkku nañ ko, muy ndaw muy xale.
Dëgg la, jërëjëf sëñ bi.
Dëkk moom. Waaw, baax na, waaw.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Donc xam naa ne ligne bi moo xaw a saturé, gaa ngi buuxante, mais de toute façon dinañ dellu ci waxtaan bi. Katim, li ma doon laaj mooy ndax dama seetlu ñun, man je pense que ñun 2016 la ñu commencé nekk ci commune bi di liggéey, mais gis naa ni tout le temps bu dajee amaan waxtaan bu amaan, Layène leen daan gis moo ñu koy yebal, ñu koy yebal. Est-ce que nekk aussi loolu moo tax dañu dem ba askan bi min Layène? Allo, salaamaaleykum, pardon, ma jël buy après nga doog a kii.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, baal ma nga wàññi rajo bi tuuti waay.
Waaw.
Wàññil ma rajo bi s'il vous plaît, sëñ bi. Allo, allo, waaw sëñ bi, wàññi rajo bi bu baax waay. Ci bisimilah, noo tudd ak fooy wootee?
Amath Touré la, adjoint au maire commune de Médina Sabakh.
Monsieur le maire, ñu ngi lay dalal, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, ñu ngi lay fay.
Waaw, di nuyu ñaari invité yi nga xam ne am nañ ko. Wax dëgg Yàlla. Sànq rek dama nekkoon di connecté wu ci Facebook, après laa gis émission bi, donc j'ai pris le train en marche.
Waaw, ñu ngi en direct ci Ngoyane TV, sama gars yi.
Waaw. Ma ne li tax rek may wax. Li ñuy jot a déglu. Te Katim di ko wax. Ak sunu naataango conseiller municipal Ibrahima Touré di ko wax. Ci jàmmoo bi nga xam ne wax dëgg Yàlla képp ku julli rek war nga koo bëgg ci commune bi, war nga ko bëgg ci réew mi, war nga ko ci dëkk bu ne.
Am na solo.
Loolu moo tax ma jël ci kàddu. Li tax aussi ma jël ci kàddu, am na lu ma ci xam. Parce que fan yi rek comme seen mbiri magasin bi biñ ciy wax. Ak lu jiitu loolu lu bare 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 comme jiwu yi ñuy wax yëpp. Maire bu fi nekkul. Même bu fi nee daf may wax Amath dox ci ay jéego. Waaw, donte nag peut-être des fois daf ba ma koy wax dafay fekk ne des fois mbir mi dafay avancé. Parce que ci rajo laay waxee, man li may wax aussi du lu ma ragal. Waaw, kon nag même magasin bi ñu wax nii, Yàlla rek tax ñuy wax, bi mu amee dox nañ ci ay jéego jiitu loolu suñu naataango Pape Sarr, parce que moo jiite commission village et quartier. Mu di papa ci ñoom Katim ak ñoom Cheikh. Parce que notable la aussi, ñu koy saluer au passage. Loolu ci ñu déggoon jéego yu mu ci doon dox. Bi ci loolu amee ñu doon dox tànki jàmm. Ba lu ci maire dégg rek jël na téléphone am woo ma. Mu waxoon ñu ne Pape Tall mi ci bokk bi yoon, Yàlla rek a taxul bi ñuy wax. Parce que ku waxul dëgg di waxtaan.
Dëgg la.
Parce que waxtaan woo bi tardé ba tey. Layin la, boobu dama koy wax.
Bravo.
Parce que jàmm aussi ñaar ñoo koy dox. Nañu waxante rek dëgg. Bu ñu leen waxee ñu di ay kilifa nañ taxee ñu waxtaan. Nga ne tey suba, tey suba.
Bravo.
Mais ñëwoon wax li nga war a wax nga wax ko. Loolu man loolu laa gis.
Parce que wax ji aussi dañ koy wax.
Waxtaan mënut a ñàkk aussi, waxtaan moom mënut a ñàkk.
Waaw, mais su ñu ngi ciy dox nag. Ñu ngi ciy dox.
Alors Amath, Amath, en tant que monsieur le maire, en tant que adjoint au maire de la commune de Médina Sabakh, est-ce que yéen aussi envisagé ngeen jox ay tànk jéego ngir jàmm del si, parce que nag yéen a njaboote askan bi?
mooy. Loolu dañ cee ne dama ne. Kaatim semaine bi laay semaine bi yaa maa ngi koy wax. Te dañu ne comme moo fi nekk comme kilifa, duñu ko romb di wax ak kenn.
Bravo.
Doonte fan yi passé am na problème yi am gëj am kër Kaatim. Yaa ngi dégg, démb ma woo ko téléphone, mu ne ma maa ngi bureau sous-préfet. Tey maa ngi tasee ak moom Médina Sabakh. Te problème su amee ñu war koo tasee waxtaan, dañ cee war a def te même buñ la woowee minuit, nga nekk ci dëkk, dañ laa war a bàyyi te ñu waxtaanee ko, jàmm am.
Bravo.
Jàmm am. Dama ciy profité comme ni ma koy waxee, dama bëgg ni muy demee di wax sous-préfet mu dem di ko waxee ci maire. Loolu aussi dafa am solo te defu ko. Defu ko. Man du ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ñu xamul. Ñëpp dañ koy ne kilifa yi ku ci ne dee la wax la. Maa ngi wax ak moom mu ne ci waxuma, ma ne ko ku la waxul demal wax ko. Maire daf fi nekk nekk kilifa, sous-préfet nekk fi ay kilifa. Nit ñi buñ leen soxlaa dañoo war a ñëw wax ak ñoom. Soo demee wax leen lan leen war a wax, suñ ko deful nga war a continuer feneen. Mais wax ji laay ñëw ci maire. Te maire kilifa la. Nañ defee ñu waxtaan. Loolu mooy wax bi. Man loolu laay invité ñëpp.
Dëgg la.
Bu boobaa li ñu war a wax ñu bokk ko toog waxtaan.
Macha Allah.
Jàmm aussi taxaw.
Am na solo.
Parce que aussi comme ni ko ñëpp waxee, première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale.
Dañoo toog waxtaan, waxtaan moo koy mujjee kay.
Képp ko ku jiite nit ñi, yow yaa war a privilégié sax di taseeg nit ñi di waxtaan.
Amath, ma doon la tuuti.
Yaa ngi dégg, bu dul doon loolu man du ma ci sax wax.
Amath.
Waaye nag comme dox nañ ci ay jéego, ñu ngi koy dox jéego yooyu kalkal yi taxaw. Ki ko tàndeelu ci dinaa ko wax ñëpp dégg ko.
Bravo Amath.
Ñëpp ki ko bëgg ko war a dégg de, parce que nit ñi mën nañu yaakaar ne ñun municipalité bi defuñ ci ay benn jéego, loolu rek ma tax a jéego.
Waaw. Effectivement, li nga leeral am na solo, Amath.
Waaw, loolu rek laa ci doon leeral.
Am na solo.
Encore.
Li nga xam ne leeral nga ko am na solo vraiment, ndax nag man maa ngi foofu sax laa jëmoon, ndax bokk mu moomeel bi def na ci ay jéego, te nu Amath waxee nii dafa mel ni ñoom ñu ngi def ay jéego.
Waaw.
Merci beaucoup Amath, ñu ngay jaajëfal.
Ok.
Merci beaucoup ci intervention bi, jërë ngeen jëf. Kon donc mën ngeen ñu def noonu rek, woote 76 544 95 44. En attendant ñu continuer waale, maa ngi doon wax ni est-ce que nekkul ni parce que ñun aussi bañ fi commencé nekk ba tey gis nañu tout le temps bu réunion amee, CLD ba amee yenn rencontre yi, moom dinaan gis ñu yebal ko mu gàddu classeur di ñëw. Bu est-ce que nekkul dafa dem ba mujj gi habitué am base boo xam ne permettre na ko mu mën a kii jàkkaarloo gars yi? Xaar ma jël kii rek ñu dugg ci waxtaan bi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nu tudd ak koy woote, sëñ bi?
Maa ngi teewlu émission bi, mais tuuti nag moom dama koy def.
Bisimilah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, comme ni ma dégg ñoom ñu waxee. Man laay laa gis ne moom moo juum. Parce que dëkk doo ñëw nit ki maamam dalal la. Nga nekk fa juróom-ñetti borom dëkk jaar fa laajoo ko toog ba instant yi nga xam ne fi mu toll yow natt nga ci poids, xam ne am na doole. Nga laaj borom dëkk, ñoom bi ñuy def élection moom ay kàngooram ñoo woote, mais ñee woote wuñu. Waaw, léegi nag balaa ngay gagné kay dafay fekk souvent ñoom woote, mais yow say kàngoor nga woo. Ñu ne dañuy def élection, ñoom ñoo la wooteel. Nga ne yow yaa gagné, ni mu toll ki ko fëgale ko woon muy Ousmane bi moo ko gémmoon.
Bravo.
Dëgg te nit ki doo fekk maamu gor dëkkam nga dalal la, yaatal la, nga toog ba heure bii nga koy xatal, kooku bokku ci ngor. Lépp laayin la.
Dëgg la.
Moom li war a wax dëgg, buñ ko waxee dëgg, ña ko war a wax dëgg, buñ ko waxee dëgg rek dana allié, mais buñ ko waxul dëgg day gën di avancé te loolu waru mën a nekk.
Yéen a ngi déglu Médina Sabakh FM 98.4.
58 villages la. Mu dëkk boobu kese la amagum. Dëkk boobu kese la amagum. Nañ ko wax dëgg ay borom dëkk ñi nga xam ne ñoom la seen maamum sañcoon dëkk bi. Ñu ngi jégalu na ci kàddu yi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi, kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Dégg nañ li nga xam ne moom noonu la taxawee. Kon daal dafa mel ni daal mbir mi c'est un peu tendu daal, doy na waar, doy na waar, parce que téléphone baa ngi sonné, nit ñaa ngi bëgg, ñëpp a ngi bëgg a contribuer, te bu ñu toppee téléphone bi du ñu waxtaan. Xaar ñu tëj ko tuuti, pause tuuti, quelque temps ñu continuer waxtaan si loolu ma laaj la.
Waaw.
Wala ma bamtuwaat question bi.
Waaw, dégg naa la bu baax.
Acca bisimilah.
Moussa, damay balaa ma lay tontu, damay jaaraamal Amath Touré. Parce que nit ku nekk, dañ la ne doonte dëgg da nga koy wax, doonte da ngay dee.
Te dee.
Na nga ko wax.
Dëgg la.
Amath, yaakaar naa njaaxaane la tëddee. Ndax Dem ba ne yaa nekk adjoint maire.
Adjoint au maire.
Yaakaar naa amul fooy far farlantoo, waaye nag dëgg moom bu teewee. Yaakaar naa amul sëtu yonent bi, amul doomu yonent bi. Gis nga waxtaan boobu mu wax noonu. Xam nga nee na heure bu xoolee laay laay indi làkki daadaa. Dama ko bëggoon a wan ko ne ko ñun ndaje boobu dox nañ ci ba nga xam joxe nañ date, joxe jour, ba ci heure ba ñun ñu ñëw teew. Laay suñ ko xoolee duñ ko jot ba dernière minute la wax kii Touré.
Abdou Karim.
Abdou Karim Touré. Ne ko du ma mën a ñëw. Amul benn daje boo koy woo.
Daje boobu fan ngeen ko bëggoon defee?
Fii lañ ko bëggoon defee.
Medina Sabakh, terrain neutre.
Waaw, parce que dañu dañoo bëggoon waxtaan ba juboo.
Waaw, loolu la ñuy wax terrain
Comme sous-préfet kilifa la. Am na waxtaan yoo xam ne sorko sorko.
Non, moom du ci ba waaw.
Bravo. Dañ bëggoon waxtaan ba déggoo. Tënk genn kàddu dem ci kilifa gi ñu dogal loolu. Waaye dafay daw loolu. Beneen yoon ba tamit bi nga ñëw ma ñëw ci sa laaj. Ndax ndaje yu bëri daan am. Laay moo daan gàddu cartable am. Di dem di teew. Cartable boobu yaakaar naa ay xobi pon doo nga fa nekkoon. Ndax man laa xeetu njàng bi am amul bu ci laay mën a bind turam. Du arabe, du français, du anglais, du amul benn làkk boo xam ne mën na ci bind turam. Beneen yoon ba mooy fépp fu mu daan dem ci ndaje, yaakaar naa Alaaji Touré moo ko ubbi buntu ba nga xamante ne xàmmee na nit ñi. Xam nit ñi, xam fi muy jaar, fàkk yoonam ba nga xamante ëllëg bu jógee dana xam fi mu jaar. Mu ànd ak Ousmane Gueye nag mu dooleel ko. Ndax nanaa la man maa dégg sama nopp Ousmane Gueye ci meeting kër Kaat Njëma. Mu ne ko maa nangu dëkk bi jox la ko, su ma gañee danaa ko feetoo fii. Heureusement nag yaakaar naa tàggam picc bu koy feetoo moom lay feetoo. Kon donc su fekkee da Alaaji Touré war na ko nit ñi, xamal ko nit ñi. Mu nekk congé. Parce que ab laay benn jour yàq na suñu dara mais ñun dañu contre pouvoir. Yaakaar naa képp kuy ànd ak Macky Sall, yaakaar naa ñun ngay jàppale ndax Alaaji Touré moo fa nekkaloon Macky Sall. Laay Ablaye Wade la àndatoon. Bi Ablaye Wade daanoo la dikk wax sama bàyyi na ko man du ma ànd ak kuy daanoo. Ablaye Wade daanu na, bàyyi ma ñëw ànd ak yow. Kon kooku lan la? Weñ la fu tooy lay dal.
Ñu bañ a personnaliser débat bi, ñu wax rek ci cadre formel quoi. Bu ñu wax ci nit ki quoi, neen wax ci li nga xam ne moo ñu tax a jóg, borom dëkk bi quoi.
Kon soo gisee
Waaw, bu ñu wax ci nit ki, ñu bañ a tooñ, waaw.
Kon soo gisee ndaje daan xam ñu daan ko woo. Moom lañ daan gis ndax sama baay moom la joxoon nit ñi.
Alors man tamit jot naa information, parce que comme ñun aussi jot naa information que ni élection yi dafa nekkoon ñaari mbir. Ousmane Gueye dafa sampoon mbërëm ki nga xam ne mooy suñu sama yaay, sama bàjjen, bu koy nuyu de passage, moom it am mbërëm. Mu mel ni kon loolu moo indi coow li, ndax suñu yaay Ndeye Sow dafa amoon mbërëm muy Madi, foog naa Madi la tudd. Mat Touré. Ousmane Gueye moom it am mbërëm muy Laye Jonn. Moo taxoon dëkk bi nag ku ci nekk di xëccoo. Est-ce que nekkul kon dañu politiser dëkk bi ba yegg ci li nga xam ne mooy borom dëkk bi?
Non, Ndeye Sow amuloon candidat comme Mat. Mat ak li ko boole Ndeye Sow mooy problème mu jiwu. Ndax Ndeye Sow mooy joxe jiwu. Wóolu Mat di ko jox jiwu, Mat di jox ay ñoñam. Ñuy fay fay bu rafet. Di ko delloo si waat su jotee mu amaat pour mu joxaat ko. Waaye Ndeye Sow dara laalewu daraay politique kër Kaadim Jama ak problème mu chef de village. Ndeye Touré la ko boole, Ndeye Sow la ko booleeg Mat mooy problème mu liggéey.
Kon nekkul nit ñi ñuy wax naan ñaari mbër yoo xam ne ñoo kii leen sampoon, kon du demeewul noonu. Ousmane Gueye dafa samp mbërëm, maire bi samp mbërëm, demeewul noonu.
Moussa, Mat xamul sax luy politique. Mat liggéey la séq ak Ndeye Sow ci seen coopérative boobu noonu.
D'accord, coopération.
Comprendre nga? Mat bu ku yaakaar mu politigal la wala mu propagande la.
Est-ce que dama may mu jël numéro bi, mu ngi insister de. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax. Noo tudd ak fooy wootee, sëñ bi?
Man la Modou Touré, Kër Kadim nekk Dakar.
Modou Touré, Kër Katim nekk Jaaw. Kon yaa ngi seetaan live bi, Modou?
Maa ngi koy seetaan, waaw.
Waaw, fi mooy àjjana.
Tey sama xol wala yaa dafa métti.
Fii mooy àjjana, waaw, bisimilah.
Gis nga ñooñu fu ñu toog ñoom Katim Touré, Ibrahima Touré. Lépp problème bi la wax Kër Katim rek am na lu ñu bàyyi.
Am na lu des.
Waaw, lépp lu ñu wax rek am na lu bàyyi. Li dafa métti. Nga nekk ci dëkk. Sa maam juddoo fa yaroo fa, sa baay juddoo fa yaroo fa, say maam. Ñëpp ndono bi nekk seeni loxo. Mu dem ba jamono dox dox tey ñeneen jógee ci àll bi nam ma ñëw jël dëkk bi seen loxo, loolu dafa métti. Métti na lool lool, foo ko métti kër foo ko métti dalee ba fa métti. Su may wax ak yow nii de. Allo.
Allo,
tuur naa xéwal sax ngir su may wax ak yow nii tuur naa sax ay xéwal.
Déedéet waay.
Wallaahi.
Waaw sëñ bi, nañu ñaan rek bu ñu jógee ci waxtaan bi solution tàmbali juddu.
Nit Kër Katim li ñuy dund dafa métti.
Mais boo xoolee dëkk bépp dëkk bu wër Kër Kadim, mu ngi développé, Kër Kadim moo demul. Te leen mooy demuma te du ngeen dem, ñu ko yor demuñ te bawuñ ñu ko ñu moom dëkk bi dem. Loolu dafa métti. Te gis nga gërëm Kër Kadim, ñun ndaw ñi fii balaa ñoo dee ba jeex tàkk, amul kenn kuy topp ci kaw laay jox. Mais duñ suñ bakkan du ko fekkee wax, amul kenn kuy topp ci kaw laay jot na di ko fay luy borom dëkk. Mënu nekk, c'est impossible. Ak ñun Macky Sall sax bu ñëwoon nañu topp leen laay jon bi ñu topp. Waaye nag keneen koo xamante ni ëpp ñu doole, bëgg ñu not, di ñu toppaloo laay jon na loolu bu ko topp. Laay jon na sax boo ko bu ci nelaw nii nga xeexu guddi na ko ne waa Kër Kadim jox ne la nopp. Wallaahi ak du ko gëm. Wallaahi du gëm loolu. Kon nag lan moo mën a nekk bu mu rafet, nañ ñu ci mën a dox, nañ ci dox. Waxtaanee ko ñu neen ñu delloo ay ndono seen ndono. Bu ko moytuwul nag, billaahi état dana jàmm am. Ndi dañ dee ba jeex, ndi ñu jox lépp lu mu leen joral rek ñu joral nañ ko duñu am.
Merci beaucoup sëñ bi, xam naa ne ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, contribution bi am na solo. Noonu la moom mu ngi nekk ba Dakar di woote si, xam naa live bi lay seetaan, xam nga Medina Sabakh FM moom daa bëri ay FM, daa ñëw rek modifier rajo. Da nga koy dégg di ko xool, loolu mooy Medina Sabakh FM. Allo, yaa ngi woon fa am solo, Katim la wala Ibrahima?
Voilà.
Ibrahima.
Politique la.
Waaw, yaa ngi doon wax ci politique bi que ni Maat moom du politicien.
Du politicien.
Moom liggéey la xam.
Ñoom ñëpp nee nañ Maat du wax, ku dul wax nooy politique yi. Politique kat làmmiñ la di làmmiñ wu Waaw, peut-être, waaye nag politicien ci dëgg.
Yow moom politicien bu mag nga moom.
Man moom damay politique, d'accord naa. Mais ci dëgg. Man su ma ànd ak yow ci politique, bés boo waxee loo xam ne du dëgg, ma xam ne lii du dëgg, keroog nga may ñàkk. Man mooy def yëpp na nekk ci dëgg. Moo tax gi nga affaire dëkk bi, nañ ko yóbbuwaat ci dëgg rek. Xam nga tey, démb journaliste bi, ki woote léegi.
Demba Demba Thioune, waaw.
Maa ngi koy jaajëfal, dafa lu am solo. Amat moom la répété waat. Yow moom nga répété waat, mooy dialogue, waxtaan. Lépp ci waxtaan lay mujjee.
Effectivement.
Mais waxtaan ñaara koy def.
Dëgg la.
Boo woo benn camp bi chaque instant boo leen wooyee ñoom pare nañ.
Mais est-ce que ni ma dégg ñu fi intervenir ñëpp, damay dégg ñuy wax ay dee ba jeex, ay nangam, est-ce que aussi nekkul violence boobu?
Non, loolu Xam nga gis nga.
Parce que maa ngi dégg moom mu ngi ñëwaat. Katim wax na ko.
Du violence. Gis nga affaire religion ak askan dafa am solo ci nit.
Dafa sacré.
Dafa sacré. Soo bëggee bakkan teg ñu teg sa bakkan rek, laal ñaar yooyu ci nit. Tey ki li mu gëm ak cosaanam, boo ko xajamalee rek mu jaay la bakkanam. Loolu kese la, du leneen. Te ñaar yooyu.
Mais affaire de bakkan boobu ñuy wax, est-ce que aussi ku waaju génn léegi dafa wax ne moom jaal nañu dee ba jeex, mais ñun aussi.
Mais Non, honneur lay waxee fi mu toll nii, parce que tamit neexul ñu legee la dara ëllëg tey ñu nga dajeeg ña la ko legee woon nga naan yàcc na yasar, kooku duñ ko def.
Alors may ma jël ki ñëwaat. Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Ñu ngi lay siyaare baax a baax.
Ñoo tudd ak fooy wootee, sëñ bi?
Ah, ana jàmm baax.
Ah, ñambaatu ngay wootee. Allo, allo. Da kooku dafa mel ni dem na. Acca, bisimilah. Dafa mel ni daaw na quoi, kooku daaw na.
Voilà, li ma la waxoon rek mooy, gis nga, ñun ñëpp bëgg nañ solution. Mais ñoom dafa mel ni bëgguñu solution parce que bëgguñu waxtaan.
Ñëwaat na, xaaral ma jël ko. Allo woy, allo, salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Allo sëñ bi, waaw, ñu ngi lay dégg.
Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Damay nekk de Kër Katim Jama laa dëkk.
Kër Katim Jama nga dëkk, bisimilah.
Waaw, ñooñu ñu bàyyi xel ne dara jàmbur ji lañ nekk. Parce que maanaam nit bu lowu sa morom, parce que ñoom ñuy wax foofu noonu, kooku laaj jor moo naan ak bàyyam. Kon bu toogee ci rajo bi di jaay laaj jor, mooy laaj jor mënu tudd français, mënu tudd arabe, day wax lu ko neex.
Bravo.
Am na yaakaar ne moom bi laaj jor di jàng daara boobu mooy tudd. Kon maanaam am na ci loo xam ne xasta la, nit day wax dëgg te Yàlla sax. Bul yor sa làmmiñ rek toog, maanaam yaakaar ne li ngay wax nit ñi dégluñ ko, nit day wax dëgg te Yàlla sax, nit day teex wax lay taala.
Dëgg yëpp sëñ bi, dégg na wax ji. Merci, merci beaucoup. Dégg nañ li nga xam ne mooy intervention moom it. Li moo tax ba
Moussa, lii nag balaa mu doon neex.
Mais lii la ñuy bëgg, lii la ñuy.
Moussa, non, defal naa ki mu woote léegi balaa mu doon neex.
Mu wax turam ak santam si loolu.
Non, mu wax ci débat bi sax.
Wala mu wax turam ak santam sax, ñu xam moom it fan lay waxee.
Voilà,
ak nan lay waxee. Wala mu wax ci débat bi aussi.
Wala mu wax ci débat bi.
Ndax nag aussi ñun ñu fi toog yëpp solution la ñuy wut.
Solution la ñuy wër.
Parce que coow li mooy nan la ñuy def ba jàmm des si. Loolu moom yow yaa ngi doon wax ni dialogue mënut a ñàkk. Xam naa damay mujj sax tëj ligne bi. Ñu waxtaan suñu biir.
Dialogue moom, xanaa mu yàgg ak mu gaaw, ci la ñuy mujjee. Comprendre nga? Mais nag dialogue bi, ñun dañuy ñaan les autorités, ñi nga xam ne ñoom mën nañoo woo Laye Dione mu ñëw toog. Suñ ko wooyee mu ñëw. Parce que Laye keneen ku ko woo bu ko neexee du ñëw. Mais ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yilif, Tey suñ ko woowee ne ko dañoo bëggoon nga ñëw toog waxtaan, day ñëw par force. Mais lu tax ñu ngi koy ñaan ñëpp, muy le maire, sous-préfet, ku mu mën a doon koo xam ne peut-être am nga kàddu ci dëkk bi, nga woo ñu, ñun ñëpp ñu toog waxtaan. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ku nekkul ci dëgg du boo ko wooyee mën naa bañ a ñëw, mais ki nga xam ne moom gëm na ne moo ne ci dëgg, ku ko mën a woo dina ñëw toog wax. Te léegi lu tax nag suñu woowee benn camp bi ñoom chaque instant président, mais benn camp bi koo ci woo mu bañ? Moussa, loolu il faut que ñu teg affaire yi ci xel mu daf sell, parce que tamit ba ñaar ñu doon xuloo, wax dëgg Yàlla, boo bëggee am solution, il faut que ñaari camp yi nga déglu leen. Déglu camp bi ñu wax, déglu camp ba la ñu wax, nga mën a juger. Mais ñeneen ne duñu wax ak kenn, ku leen woo duñ ñëw, ba pare ne ñoom ñoo ne ci dëgg. Moussa, wala dëgg dafa am ay ñaar ba ñett ba ñeent.
D'accord, dafa mel ni mbir mi kon vraiment ba léegi la situation est tendue. Xaaral ma jël ko ci ligne bi rek ñëwaat. Allo, salaamaaleykum mbokk mi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, monsieur Sall.
Oui.
Modou Touré la Sangam.
Modou Touré, na nga def? Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Macha Allah, ñu ngi lay fay.
Maa ngi sant Yàlla. Maa ngi
Yaa ngi wootee ba fan? Yaa ngi Saalum wala yaa ngi Dakar?
Maa ngi, non, maa ngi Nord Foire, maa ngi wootee Nord Foire.
Kon yaa ngi ci live bi.
Waaw, maa ngi en direct ci live bi.
Allez-y, ak ci bismillah.
Dëgg la. Ñu ngi nuyu Kati Touré boobu. Di nuyu Ibrahima Touré, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi déglu Médina Sabakh FM. Li ñu am droit pour wax rek, maanaam Wolof daf ne nañ ko def joo gis nañ ko waxtaanee moo war a jiitu.
Dëgg la.
Te doomu aadama bu mën a doon rek war nga xalaat fi nga bàyyi ko ak fi nga jëm. Te am na at yoo xam ne nii maanaam day dem kasaara comme niñ ko mën a waxee. Parce que dëkk bu fekkee dafa war a taxaw dëkk association war di encaisser 1000 francs, 1000 francs, nga xool at mi lim la war a coûter ci xaalis ak li nga war a réaliser ci dëkk bi, nga xool ne loolu yëpp pertement la. Te ginnaaw bu loolu passé, maanaam jeunesse bi nga xam ne ñoom ñoo génn ne ci àll bi, di def seen dërëm ak seen ñaar dërëm, di delluwaat ci village yi, dañoo war di fasante ko ak kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi. Ñeme leen, ñemeloo leen seen bopp. Lépp loo xam ne lu ñu war a def la, kilifa yi xam ko. Ñuy fexe kilifa yooyu di toog di jàkkaarloo di mën di waxtaan, kenn ku ci nekk jox sa morom li nga xam ne tey moom mooy kàddu teraanga. Parce que kat dëkk yi am na ñu ko sancoon, am na ñu ko yoraat ci diggante bi. Ñun ñëpp tey dem nañ bàyyi leen. Te ñi ko yor tey dañuy dem. Kon ñeneen dañ war a ñëw. Doomu aadama bu mën a doon waruloo mujjee puso bi mu réer. Askan bi li ñu war a def mooy nañ toog waxtaan. Te dëkk kat bu doxee dëgg-dëgg, ndaw ñi ñoo koy doxal, te ndaw ñi dañ koy doxalee itam day fekk ñu nangoo wéyee kilifaay mag ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ne ci biir dëkk bi. Te doomu aadama nag doo ko fekk mu toog ci palaasam, jàng li mu war a jàng, xam li mu war a xam, xam diineem, xam lislaamam, xam léppam. Nga bëgg a ñëw nag yooyu tamit parce que yéene ne kooku kat lii la doon wala lële, ça pose problème. Ñun ñëpp ñoo yem égalité ci suñu borom. Li ñu war a def mooy nañu xool lii suñu développement ak lii suñu avancement, ñu fexee nekk ci loolu. Te beneen bi ci topp mooy dëkk yi nañuy fexee di bàyyi xel. Man de ma perte politique bi moo ma gënal ma perte sama dëkkandoo yi nga xam ne ñoom laa dëkkal ci dëkk bi. Te politique bi ñii dañuy jógee ci dëkk yi ñëw ci yeneen i village, jaxase waa village, ñibbiwaat dem ci seen dëkk yi, am jàmm, bàyyi leen fa ñoom ñuy door a ay xeex. Loolu dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax. Kenn ku ci nekk la ngay dundee yaa koy liggéey. Tey tudd nañ Laye, tudd nañ Ousmane Gueye, tudd nañ Mat, tudd nañ Ndeye Sow. Ñooñu tey ana Ousmane Gueye fu mu ne tey? Ana Ndeye Sow fu mu ne tey? Est-ce que Laye ak Mat ñoom def ci kër kàddu ñoom ñaar di jàkkaarloo nit ñi di jël ci seen diggante? Loolu la ñu war di sóoraale. Man ma perte politique moo ma gënal tout ma perte sama population bi nga xam ne tey ñoom laa dëkkal ci dëkk bi nga xam ne tey su ma faatoon ñu ne guddi na mbaa naaj, ñoom ñooy taxaw mën a wax sama lu baax. Nañu delloo si waat suñuy xel te xam ne am na ñu jiitoon lu ëpp loolu te tey bàyyi koo nañ fi. Nañu respecté wante bu baax te bokk ndoo toog waxtaan, kenn ku ne la nga yeeyoo te war ko jiite ñu bàyyi la ko nga wéer ko.
Jaajëf.
Man kat lii laa ci xam.
Jaajëf Modou.
Maa ngi jéggalu bu baax nag. Bu fekkee dama cee wax loo xam ne lu ëpp la, maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, parce que képp koo xam ne yaa ngi déglu, ki lay déglu moo la ëpp xel sax ci yow mi nga xam ne yaa taxaw di wax.
Dëgg la, nattu la rek.
Bu baax di ñaan Yàlla jàmm dellu ci seen biir.
Amiin yaa rabbal.
Ba lii Yàlla bu mu amati ci beneen dëkk ci arrondissement Médina Sabakh, ci département bu Nioro.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Jërëjëf.
Merci beaucoup Modou, macha Allah, intervention am na solo. Moo tax ba ma wooyee ne ma dama bëgg a wax, ma ne ko foog ñu jël la yow, xam ne sa intervention day pertinent tout le temps, tout le temps. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Modou Touré, vraiment. La Katim la wala Ibrahima? Ibrahima, yaa yoroon parole bi, yaa ngi doon wax ci wàllu Wala waxtaan boobu nga xam ne moom la war a def.
dialogue bi, ci waxtaan bi nga xam ne. Moom la ñëpp bëgg.
Moom la ñëpp bëgg.
Li ñuy ñaan mooy Ñi ko war a organiser nañ ko organiser.
Ah, alors man dama bëgg aussi, xam naa ne li ñu ci cëraloon nag léegi tey mu jeex, 12 minutes moo ñu dese. Donc bëggoon nañ ñu xam nag saafara gi, ndax nag problème am na, ñëpp xam ne am na.
Waaw.
Lan mooy doon saafara gi?
Saafara gi.
Ndax est-ce que waxtaan bi aussi, waxtaan, xam nga ni wax nga dëgg ne guerre mondiale waxtaan la jeexee, mais ci ay waxtaan yu bëri bëri moo am mu doog a jeex, parce que waxtaan bi aussi dañuy am dialogue, am ku ci nekk am si loo bàyyi, Am loo jàpp.
am ci loolu. D'accord naa.
Ngeen dox dajee.
Exactement.
Mais ku nekk bu taxawee sa position, waxtaan boobu tamit du jur li nga
Mais lépp nag waxtaan lay commencé.
Non, waxtaan mënut a ñàkk.
Mais waxtaan boobu dañuy amagul sax benn une minute entre ñun ak ñoom. Depuis affaire bi di am ba léegi, une minute mosuñ ko toog ñun ak ñoom jàkkaarloo ku nekk.
Mais est-ce que kilifa yi aussi, kilifa yi nga xam ne ñoo war a dox waxtaan bi tey, ku ci mel ni monsieur le maire, dama koy interpeller, moom mu ngi ci mel ni monsieur le maire, moom moo njaboote commune bi yëpp, moom la ko Yàlla dénk, teg ko ci loxoom.
Waaw.
Parce que le sous-préfet, il est un peu administratif, moom côté administration la gère.
C'est vrai.
Mais ki nga xam ne moom lañ dénk population mooy monsieur le maire Ibrahima Niang.
Moom la moo tax may Moom moo jiitu ci li may ñaan nii.
Moom lay wax, est-ce que moom nekkul ne moom moo war a tamit, moom moo war a jóg jël li nga xam ne mooy bras le corps am, mun a bokk ci waxtaan ba mun a am?
Ñu ngi ko koy ñaan ci njëkk, comme ni ko Macky Sall la waxee woon. Peut-être nag mën na nekk loo xam ne kenn forcé wu ko ci, mais ñu ngi ko koy ñaan mu jëm ci dara, woo ñëpp ñu toog waxtaanee pour que ñu am solution. Parce que nag suñu commencé wul ko dialogue bi, solution du mus a am. Dañuy nekk ci li ñu nekk nii rek, ku nekk di xëcc fi ngay xëcc, te loolu mun nañ bañ a jur jàmm. Comprendre nga? Lii nag balaa ba dara ci xew, nañ ko waxtaanee moo gën, parce que booy yi ngay dégg ci booy yi nga nekk suñu ginnaaw yëpp di wax, ay xale lañ, te xam nga ku ne xale ni muy réagir du neex. Balaa ñuy yegg ci foofu nag, nañ toog waxtaanee dëkk bi, ñu tegaat ko ci dëgg. Ñun ak ñoom musuñu am benn problème. Te ñun man li ma gëm mooy inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a ragal Yàlla moo gën ci nit ñi. Ay gën bokk fii bokk amul sens.
Te ñëpp benn lañ.
Ñëpp benn la, ñëpp ci maam aadama lañ jógee. Yeneen yëpp ay détails la. Li ngay defee ba gën nit ñi mooy ngay def lu baax, bëgg lu baax, jaar ci santaane Yàlla. C'est pas par hasard Yàlla ne ki gën ci yéen rek moo gën ci jaamu Yàlla.
Xaar ba jël kii. Allo, salaamaaleykum mbokk mi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Ñu ngi ziar nag.
Ñu ngi nangu ziar Tur bi nan la, sëñ bi?
Maa ngi rafetlu émission bi. Ali Diagne la, Kër Kadim Jama.
Ali Diagne, bisimilah.
Voilà, maa ngi Ibrahima Niang, maa ngi nuyu bu baax, di nuyu Ibrahima Touré ba.
Waaw, maa ngi lay
Di nuyu Fatim. Dialogue bi ñuy wax noonu ñoom, pour ñu dajee waxtaan. Ñoom ñaar ñooñu noonu ñoo war a mën a taxaw taxawaayu kilifa. Mais pas ngay dox ci suuf. Nit boo ko bëgg a lijjanti, du question da ngay dem ci wax ak moom, dem ci wax ak moom. Comme dialogue bu ñuy wax, dañuy dajee ñun ñëpp. Ñu bokk waxtaan. Ñu wax ñoom liñ bëgg, ñu wax liñ bëggee. Gis nga, comme li wax naa ne kenn gënul kenn. Ki gën a ragal Yàlla moo gën fa Yàlla.
Moo gën ñëpp.
Est-ce que moom gëm na loolu baax?
Ñu wax ci solution yi rek, sëñ bi, s'il vous plaît.
Voilà, waaw, foofu laay waxee.
Ñu wax ci solution yi rek, instant bi moom ñu ci solution yi.
Ñu ngi naan jond jàngul français, jàngul arabe.
Ñu bañ a tontu wante rek.
Loolu loolu amul.
Ñu wax ci Ñu sëñ bi, ñu wax ci li nga xam ne nan la ñuy def ba jàmm del ci rek.
Laay jond jàng. Waaw, nañu def ba jàmm des ci moom bëgg. Na ko dox.
D'accord, incha Allah, dégg nañ.
Kilifa la.
Dëgg la.
Waaw.
Merci beaucoup, sëñ bi. Ok, merci beaucoup, jërëjëf.
Jaajëf.
Alors yaa ngi doon wax ci dialogue bi mënut a ñàkk, foog mu am.
Waaw, parce que début solution.
Début solution la. Kon nee neen yéen ñi nga xam ne yéen ñaar ay kilifa ngeen, te baatu kilifa nag dafa diis.
Man
Buñ la xasee ba ne la kilifa nga rek.
Waaw, d'accord.
Ça veut dire que am na charge bu nekk sa kaw.
Man en personne. Man ci seen kilifa yi am na ñu ma ci woo pour que ne yow Kër Katim dafa xew nii, war nañ ci xool solution. Parce que lii mënta continuer. Yéen da ngeen di perte, ñun ñu perte. Intérêt général mooy dëkk bi ñëpp ay perte.
May ma ma jël ko ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum mbokk mi. Allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah, sëñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Pape Gueye.
Pape Gueye.
Ñu gën maa xam ci turu Pape Gueye, dëkk Medina Sabakh foofu, Pape Gueye, Medina Sabakh Gaawaan.
Pape Gueye, mel na sama Gaawaan.
Pape Gueye moo ko fa.
La main de xaw ma La main de Dieu, xaw ma main de l'espoir, xaw ma.
APR. Bàyyil, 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 bàyyil tooñ ñoom ñëpp ñu ku ci nekk sa tur ak sa sant.
La main de l'espoir, la main de Dieu.
Moussa, ñoo ngi nuyu auditeurs ak auditrices yi nekk ci Médina Sabakh, di déglu Médina Sabakh FM yëpp.
Jërëjëf.
Vraiment di leen jaajëfal, di la jaajëfal yow moom ci émission bii nga def pour trouver une solution sur le problème de Kër Katim Diama. Di nuyu sama mbokk yooyu noonu toog ci plateau bi, à savoir Ibrahima Touré, nga xam ne sama xarit la, sama wëllëre la. Man ak moom dañuy wax lu bëree bari bari bari.
Te ci problème bi sax wax nañ ci lu bare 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 bare.
Yéen ñaar ay politiciens ngeen rek.
Waaw, du mbiru politicien sax, mais dañoo bokk juddoo Médina Sabakh, yaroo Médina Sabakh, te Médina Sabakh bokk ci yaakaaru Médina Sabakh, bokk ci jeunes yi nga xamante ni tey Médina Sabakh yaakaar naa ne képp ku leen fa tudd dinañ xam ne ñii, voilà, lii li ñuy liggéey rek moo leen tax a jóg.
Ah, dëgg la, dëgg la. Ñu ngi leen di ndamoo vraiment, vraiment, vraiment.
Di nuyu Katim boobu mu toogal noonu ci plateau bi, vraiment di rafetlu waxtaan bu baax a baax a baax. Moussa, déglu naa ko, maa ngi koy déglu, maa ngi Dakar, nekk mu Médina Sabakh, maa ngi Dakar pour mu leer, maa ngi koy déglu via Ngoyane TV. Vraiment di remercier Ngoyane TV aussi ci link bi nga xamante ni mu ngi koy def ak Médina Sabakh FM bu baax a baax a baax, parce que ñun moo ñuy permettre ñuy am bépp information ci Médina Sabakh, moo ñuy permettre ñuy am aussi lépp loo xam ne xew na Médina Sabakh, ñu mën ci dugal suñu loxo, ñu war ci dugal suñu loxo, ñu mën ci dugal suñu loxo.
Live. Merci, merci beaucoup. Information. Macha Allah, jërëjëf.
Yaakaar naa ni ñun nous sommes des porteurs de voix au niveau de la commune de Médina Sabakh. Qui parle de responsable politique, qui parle d'acteur de développement, qui parle leneen leneen, da ngay wax porteur de voix. Te porteur de voix munoo ko wax sans pour autant nga wax nit ki nga xamante ni buy wax askan wi dinañ ko déglu wala dinañ ko bàyyi xel ci lu bëri li muy wax, parce que à chaque fois bu ñu defee intervention ci rajo bi dafay am ay retour. Retour yooyu moo ñuy permettre ñun ñu xam ne nous sommes des porteurs de voix.
Effectivement.
Porteur de voix nag bu mbir amee ci fi nga xamante ni foofu la dëkk, li ko war moom mu yëkkati baatam wax, te fi nga mën a yëkkatee sa baat wax mooy fi ñu indee wax ci pénc bi. Te wax ci tey bu ñëwee ba ci rajo bi ñëw na ci pénc bi, te ku ci nekk am nga ci cër. Ñuy ñaan encore une fois ñi nga xam ne ñoo dëkk Médina Sabakh nekk des porteurs de voix, je parle de la commune de Médina Sabakh, nañu jóg wax ci lii, parce que tey jii fi ñu toll nii, man dama gëm ne Médina Sabakh mooy Kër Katim Jama, Kër Katim Jama mooy Sangap, comme ni ko Modou Touré waxee sànq, Sangap mooy Ndiba Ndiaye, Ndiba Ndiaye mooy Bakkaan, Bakkaan mooy Kër Samba Kouta, Kër Samba Kouta mooy Fadifa.
Effectivement, dëgg la.
Parce que acte trois de la décentralisation bi nga xam ne moom la président indi, dafa dindi village, dindi frontière, jël lépp tënk ko def ko benn. Quand on parle de la commune de Médina Sabakh, Kër Katim Jama quartier la ci. Quand on parle de la commune de Médina Sabakh, Médina Sabakh ci boppam quartier la ci. Quand on parle de la commune de Médina Sabakh, Sangap quartier la ci, Kër Katim Pare kenn feneen ak feneen quartier la ci. Ñu am problème bu ñu métti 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 Kër Katim Jama, parce que c'est un problème qui perdure te mu ngi bëgg a yàgg, mu ngi bëgg a tas ay mbokk, mu ngi bëgg a jaxase ay doomu aadama. Problème bi, Moussa, boo bëggee dégg-dëgg, yamatul kese Kër Katim Jama, mais mu ngi au niveau de la commune, mu ngi au niveau départemental.
Non.
Li ko waral mooy gis nga dafa am ñu dëkk Kër Katim Jama, ay doomu Médina Sabakh lañ léegi, parce que Médina Sabakh boobu la ñu yeewoo, wala bu ñu yeewoo Médina Sabakh ñu
Allo.
Oh.
Bu ñu yeewoowul Médina Sabakh, ñu ngi wax ak ñi yeewoo Médina Sabakh.
Allo, dafa mel ni
Bu ñu linkalantewul ak waa Médina Sabakh, ñu ngi linkalante ak ñi yeewoo waa Médina Sabakh. Kon ñun ñëpp ay mbokk lañ, benn lañ. Ñu ngi ñaan encore une fois, Moussa, problème bi ku nekk am nga ci cër.
Dëgg la.
Maa ngi dégg ñu ne ñu ngi waa wootante, bu ñu wootee benn parti bi ñëw, beneen parti bi du ñëw. Mais Moussa, man damay interpeller directement le sous-préfet, interpeller directement le maire. Rajo lay waxee, li may wax xam naa ko bu baax, je maîtrise très bien mes paroles. Damay interpeller directement le sous-préfet, interpeller directement le maire, parce que quand on parle d'action territoriale à l'heure actuelle fi ñu toll nii, c'est le sous-préfet qui représente le gouvernement du Sénégal.
Effectivement.
Quand on parle représentation décentralisée, c'est le maire qui représente le gouvernement du Sénégal. Kon donc am na ci loo xam ne tey bu amee ci dëkk, ñoom ñaar ñooñu war nañu jël la responsabilité en main. Et jël la responsabilité en main, waxuma ne sous-préfet na ko jël en tant que sous-préfet yor bato xeeram di dóor wala mu yor bat, déedéet, parce que xam naa ne bindoowul noonu. Nit la koo xam ne tey mën nañ ko intégrer comme quelqu'un qui fait partie de la population de Médina Sabakh.
Il est très attentif, oui.
Il fait partie des fils de Médina Sabakh.
Effectivement.
Il fait partie des responsables de Médina Sabakh. Il fait partie des dignitaires de Médina Sabakh. Il fait partie des hommes d'honneur de la commune de Médina Sabakh. Kon donc tey même bu dul moom, mbubu sous-préfet bi mu sol war na mën a jaaree ci mbubu sous-préfet bi mu sol dox ci tànk jàmm boo xamante ni moom ci boppam mooy woo ñëpp. Waxuma la woo leen këram, waxuma la toog ne damay wootee kër Katim Jama, déedéet. Jël otoom, demal jëlil ma diw, demal jëlil ma diw, yeb leen ci oto bi, ne leen nañu ñëw fekk ci ma, man maa leen soxla. Te bu ko defee ñëpp dina ñëw fekk ci ko.
Waaw, ñëppay ñëw moom.
Tey jii bu ko defoon accompagner ne maire, jox ma sa oto, damaa soxla sa oto, maire bi jox ko oto, moom mu jël oto bi dama jëli parti bële, oto bi dama jëli parti bële, avertir leen ne jour tel dinañ leen jël ci seen kër yi, préparé leen ngeen ñëw fekk ma fii. Su ko defee ñu toog waxtaan, Moussa. Problème dañ koy lijjanti te mu muy teel.
Mais Pape, est-ce que léegi est-ce que fi ñu toll nii ba yooyu mbuus, parce que moom waxoon na leen dem nañu waxtaan ba ñu def ba élection.
Déedéet, bay woyu mbuus, Moussa. Déedéet, mais waaw, mais noonu la,
Ginnaaw bi ñu defee élection ba pare, est-ce que mën nañu retourner waat, surtout nag surtout nag loi bu xasee ba tranché, est-ce que aussi.
mais noonu la ba tey, parce que Moussa, xam nga lu tax bay woyu mbuus? Mais xam nga lu tax bay woyu mbuus? Macky Sall teg na ay loi, teg décret. Macky Sall, le président de la République laa wax, teg na ay loi, teg décret.
Ñu ne waaw, nañ woote dialogue bi, ñëpp dajaloo ne nañ woote dialogue, ñu woote dialogue, ñu toog, ñu ne loi bi nan lañ ko war a modifier. Macky Sall ne xool leen ni mu gën a rafetee ñu modifier ko.
Ah oui.
Ku nekk ñëw joxe sa tur, ku nekk ñëw joxe sa action, ñu xool na mu gën a rafetee ñu tënk loi bu modifier ko.
Ñu def. Loolu dëgg la, Pape.
Loolu c'est possible.
Vraiment.
Te tey jii fii ñu toll nii nii, dama ne le développement de Kër Katim Diama a été arrêté par ce problème là. Kër Katim Diama amatuñu dara parce que le problème mooy man ñii sax en tant que acteur politique, tey su ma fa dégg bëggee dugg, maa ngi naan ah, su ma demee ci Baye Laye mbaa Ibrahima du ma mere, mbaa su ma demee ci Ibrahima Baye Laye du ma mere. Mais loolu dafa loolu baaxul.
Te loolu ba kañ, ba kañ?
Loolu baaxul ci dëkk.
Loolu ba kañ? Vraiment.
Te loolu baaxul ci dëkk. Loolu dañ ko war a dindi. Te lu ko loolu dama ne ku nekk am nga ci cër, ku ci war a wax nañ ci wax, ku ci war a dox nañ ci wax, ku ci ne. Te loolu man de je lance un appel au sous-préfet.
Mais yow tamit en tant que politicien, en tant que politicien te tu as de bonnes relations avec Baye Laye ak ki nga xam ne mooy Ibrahima.
dignitaire de la non Ibrahima moom xam na.
Ibrahima sa gaañ la.
Avec toutes les familles. Ibrahima moom xam na. Ibrahima moom mën na ko wax ci rajo bi, bu paree mën na ma seede. Te barki dem boo Ndiaye maa ngi wax ak Awa Touré ci problème bi. Awa Touré seen rakk ñoom. Barki dem boo Ndiaye avant-hier sur le Saint Coran wootante nañ téléphone di wax ci problème bi. Kon Moussa nan bu ma fa nekkee comme bu ma fa nekkul, am na ci loo xam ne ñu ngi koy dox. Mais dafa ci am loo xam ne buñ demee ñun dañ ci am limite. Parce que nous ne sommes pas mandatés ni par la population, nous ne sommes pas mandatés ni par le gouvernement. Mais nous nous sommes des personnes autonomes yoo xamante ni pare nañ pour dox jàmm. Te ñi nga xamante ni ils sont mandatés par le gouvernement, ils sont mandatés par la population, en l'occurrence le maire, mandatés par le gouvernement, en l'occurrence le sous-préfet. Je leur lance un appel solennel pour leur demander encore une fois ne ñu jël le problème en main dans la mesure du possible. Ñun de bu ñu ci woowee sax dinañ ci def lu ñu mën pour jàppale leen.
Dëgg la, macha Allah.
Mais dañuy di lancer un appel en tant que frère, lancer leen un appel en tant que dignitaire, lancer leen un appel en tant que homme d'honneur de la commune de Médina Sabakh, mais lancer leen un appel aussi en tant que représentant du président de son excellence Macky Sall. Ñu ngi leen di ñaan lépp luñ ci mën a dox danañ ci dox, parce que ñaari parti yi war nañu mën a toog jubóo, ndaxte nag la ñuy xëccoo, man pour man, c'est pas cela qui va développer le village de Kër Katim Diama. Mais àndandoo nekkandoo benn par fas yéene développer seen dëkk ñoom, nit ñi ñëw fekk ci leen. Je pense que bu ñu ko defee Kër Katim Diama développé.
Merci beaucoup, Pape Gueye.
Loolu rek laa Sama intervention vraiment.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Di ñaan encore la population de Kër Katim Diama et toute la population de la commune de Médina Sabakh nañu delloo ci suñu xel, xam ne lii ci àdduna rek la yem, yeggul àllaaxira.
Macha Allah, am na solo.
Yeggul àllaaxira, ci àdduna rek la yem, nañ ci xëccoo parce que famille yëpp benn la, ñun ñëpp ay bokk lañ. Di leen gërëm, di leen sant vraiment, di gërëm encore une fois le PDG de Médina Sabakh FM. Di remercier tous ceux qui ont participé. Modou Touré maa ngi koy déglu sànq, mon ami, mon frère. Macha Allah, def na intervention bu am solo.
Dëgg la.
Di remercier ñi intervenir ñëpp, mais di leen jaajëfal, di remercier seen invité yi. Jërëjëf.
Merci beaucoup Papi Gueye, kontaan nañu bu baax a baax a baax déglu sa kàddu, sa intervention am na solo trop, rawatina li nga xam ne nag moom da ko yàgg def émission bu ñu def day woote participer, te ci doomi dëkk bi la, du tànqam lu dara benn yoon. Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax moom Pape Gueye, moom nekk sa gaañ.
Sama gain.
Sa gaañ la alors.
Borom baax la, macha Allah.
Waaw, Pape Gueye ku baax la, sama grand la man.
Ku ñu am yaakaar la tamit.
Man sama grand la.
Waaw, ku ñu am yaakaar la avenir.
Dëgg la, macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo bu baax a baax a baax. Léegi daal solution la ñu bëgg. Damay tëj ligne bi nag, xam naa ne auditeurs ak auditrices yi ñu ngi woote neen ma jéggal rek, dañuy tëj ligne bi. Li ñu ci dese ci simili daanaka sax li ñu mayoon jeex na, mais ñu dolli ci 5 simili rek, ñu tënk, jox Katim mu tënk, wax lan la ñu bëgg comme yàlla, lan la ñu jàpp ne tey buñ ko defee piste yi gën a xalaat yi génn na, parce que émission bi macha Allah lu ñu ci doon ut yoo am nañ ko. Mooy fexe ba nit ñi yëg lu xew, situation bi nan la demee, lan moo ko sooxee, léegi nag yan saafara la ñu wut. Te nag luy waa ji di wax rek, daay gi tàkk moom ndox mu koy fay jarta segg.
Amul segg.
Waaw, amul segg. Ndox mi bu jógee ci foos ba sax nañ ci sànni rek mu fay. Donc na nekk ndox rek. Donc lii aussi comme affaire bi demee na nii ba dëkk ba taxaw na, take temba na, ñu moom bëgg avancement dëkk ba sax, léegi dëkk bi taxaw na, nañu fexe ba ut ay pexe yoo xam ne buñ ko defee dëkk bi dina mën a teguwaat fa nga xam ne foofu la tegu woon. Katim, lan nga jàpp ne moom mooy solution yi tey?
Waaw, kon ba may ñëwaat sëñ Moussa, di jël siwaat si li gars yi wax. Ndax yaakaar naa nit ki moom këram, yaakaar naa boo tibbee safara pour nar ko booyal, fu mu mënta amee ndox dana ko fa xëpp.
Waaw.
Li ñu xëccoo du problème mu nit, intérêt doomu aadama. Ndax man yaakaar naa xam naa.
Borom dëkk yi foog naa ne liñ leen ñuy fay daanaka bëriwul.
Daa dégg moom la. Xam naa li problème borom dëkk. Yaakaar naa sam papa bi mu nekkee borom dëkk, kenn la gën a pauvre.
Te lu mu bon bon su nawet jotaan daan na am ci nawet loo xamante ni plus de 2 millions, 3 millions, balaa 3 mois dana jeex, dana ko dugal ci soxlaay dëkk bi ak soxlaay waay dëkk bi. Kon xam nga du wut intérêt moo tax ngay jël ngay xaccoo dëkk. Li nga xamante ni moo ñu tax a jóg mooy li nga xamante ni mujjee pusa bi mu rëy ci sa loxo. Loolu dafa doon loo xamante ni amul kenn koo xamante ni nit dina ko nangu. Waaye du wut loo xam ne looy gañe la wala pouvoir boo xam ne moom ngay am wala nga jaar nañ diw mooy borom dëkk, ñun dépassé nañ foofu. Beneen yoon ba mooy lépp loo xamante ni mooy jëm ci luy defar dëkk ba. Ndax yaakaar naa dëkk ba bu defaroon ñun la defar la. Bu yàqoo di ñun la yàqul. Jamono ji ñun Dakar la ñu dund. Da ngay togg si diggante yoo xamante sa kër Kaatim laa dëkk sax da ngay laaxatu. Ndax lan? Problème bi am kër Kaatim. Kër Kaatim laa dëkk rek bu njëkk da nga naan siggi ñu xool la. Waaye léegi kër Kaatim laa dëkk rek da ngay laaxatu. Ndax lan? Li ko indi mooy lii. Te li nga xamante ni mu ngi fi fekk jógu fi, yaakaar naa kër Kaatim du aw yoon. Te ñun li ñu tax a jóg bu dégg bëccëg, suñu xëy ak suñu ngoon mooy kër Kaatim aw yoon. Kër Kaatim am li dëkk yi am. Ndax yaakaar naa ëppale wuñ dëkk yi, ëppale wuñu dara. Du population, du wut loo xamante ni jàmmoo la, du wut loo xamante ni leneen la. Kon donc li dëkk yi am war nañ ko mën a am. War nañu mën a am ndox, war nañu am courant, war nañu am lu mu mënti doon. Tey jii ñu ngi dund loo xamante ni suñu maam yi depuis 45 ans ci gannaaw lañ ko bàyyi woon. Toog ba 3 heures du matin takk seret dem ci teen di root di sol ay bidon ci dëkk yi ñu dendal di indi. Yaakaar naa population bu toll ni Kër Kaatim Njama di dund loolu. Te tey jii su fekkoon ne nekk nañ benn, dañ def bolok boo xam ne dañ amoon fo dañ mën a am fuñ jaar pour dem joytu ko. Waaye tey jii nekkul bolok boo xam ne war nga mën a dem am foo jaar pour dem joytu ji ko. Ndax tey jii man su ma jógee, awma ci benn ndigalu kilifa gu may jógee dem ne diw moo ma yónni.
Moo ma yónni.
Keneen dem bu jógee amu ci ndigalu kilifa moo jógee diw moo. Waaye suñu nekkoon benn, kenn ku nekk bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy defal ba dëkk bi, suñu waxtaan ba toogee yi dañ xebal ay quelques personnes di dem ne ñun kat lii mooy suñu feebar. Su ko defee ñu sawar si pour taxaw pour defal ñu loolu. Waaye loolu amuñu. Te li nga xam ne moo si nekk dañ ko répété waat encore une fois. Daje bi ñun yaakaar naa heure bu nekk, muy guddi muy bëccëg, fu ñu woowee pour ñu waxtaan, yaakaar naa danañ toog waxtaan. Waaye la ma la wax rek.
Mais yéen aussi am ngeen ay répondants, maanaam am ngeen ñoo xam ne tey bu ñu bëggoon waxtaan diw ak diw la ñuy woo mu ñëw ñu waxtaan.
Lu wér.
Am ngeen ñu loolu.
Lu wér.
Waaw, baax na.
Ñun mbiru gétt nag lañ àndal. Parce que gétt nag, Olof Njaay nee na lu gétt gi rëy rëy, am na kuy boo xamante ne moo diri si gétt gi.
Moom mooy kuy
Ok, alright. Kon donc ñun lu ñu doon doon mbooloo, am na koo xamante su waxee problème buy agsi ba fii, histoire amul, gaañante amul, problème mu ndigal la ak kilifa.
Dëgg la.
Waaye su fekkoon ne amuñu kilifa, amuñu ndigal, yaakaar naa kenn ku nekk def nañ la loo xamante ni soo répondre woon, yoon am na si ñun wàll, wala histoire am na ba nga xamante bakkan bu wadd sax mën na ci xaj. Waaye lu ñu mënti wax, dañu xam ne ñun yaakaar naa dañu war a tëdd. Waaye dafa dem ba nga xamante ni dafa métti. Sa maam fàkk dëkk. Saa boo bëgg a jóg suñu dëkk sa dox na la doo fi jógee. Dem ba mu ñu taxaw na la doo fi liggéeyee ngir lan? Añaanee la pour lan? Doo fi liggéeyee. Loolu moo tax instant yi toll Sénégal ndaw yëpp bëgg génn dëkk bi dem ci étranger. Yow tey jii su fekkee da nga ne damay liggéey, li fi ruus muy dugg ci dëkk bi, ñu ne doo ko fi defee, kon fan nga jëm?
Merci beaucoup Katim.
Kon waxtaan lañ bëgg. Te lépp fu ñu waaye ci waxtaan danañ ñëw. Te danañ indi ñoo xamante ni danañ toog waxtaan loo xamante ni nopp la ko mën a.
Incha allah bu ñu fi jógee solution dana am. Ibrahima.
Waaw Moussa. Man de li ma gëm mooy ñoom sax ñoom xam nañ ni lii nii du solution. Parce que depuis ñu def ko ba léegi, dëkk bi dara dara amatu fa. Comme ñoom nag wax dëgg yàlla laayam peut-être am na ay kilifa yu ne ci ginnaaw. Kilifa yooyu lay laaj ñaan solennellement. Mu mel ni Safane Ndiaye ci kilifa yi la bokk, Pël Ndiaye ci kilifa yi la bokk, ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être mënu ma tudd ñëpp. Ñu dellu si xel yi. Xam ne ñun yàlla xam na ne yéene wuñ leen dara lu ñaaw, te luñ bëgg rek mooy ñun ñëpp ñu nekk benn comme niñ ko nekkee woon. Man dama si amoon ay xarit yoo xam ne fu ñu dajewaat kafre ba xam nga. Mais léegi dañ may romb duñ ma nuyu, su ma leen rombee du ma leen nuyu, mais loolu lu ko jar ci àdduna.
Dara.
Dañu nekkoon ay kër gaay, ay ñoom Pël Ndiaye, fu ma romb sama nijaay sama nijaay, mais depuis lors mënatul ne. Ñooñu lay ñaan ngir yàlla ñu delloo si xel, xam ni àdduna la. Te ni mu ko fi waxee woon, li mu waxoon la fois lii léegi mooy kenn gënul kenn ku dul gën a ragal yàlla. Ñu génne seen xel ay affaire bu xeebaate yooyu baaxul. Ki gën rek mooy ki gën a ragal yàlla. C'est pas hasard que yàlla ni ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla, parce que xoolul waaso, xoolul yàlla bi muy tagg yonent bi sax ci jikko ju rafet la te bàyyi na fi lépp.
ko
Kon nañ rek fexe jor jikko ju rafet.
Dëgg la.
Di roy ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Maa ngi woo ñëpp ñu delloo si xel yi. Ñu xam ne lépp bay newoon ba am 100 at ak nangam, Na ci delluwaat, mën na ci dund ba dee.
Dëgg.
Maa ngi nuyu ñëpp, salaamaaleykum.
Macha Allah, rafet na. Xam naa ñu bàyyi leen ngeen tàggoo rek, ku ci nekk rek ma may la benn une minute wala 30 secondes ñu tàggatoo. Xam naa ne heure bi ñu mayoon jeex na, gaa ngi ci ginnaaw.
Waaw.
Donc Katim.
Comme ni ñuy tàggatoo.
Boobu.
Mooy wax moom. Wax ba pare.
Bal la.
Te waxoo lu gaañ nit. Yombul.
Dëgg la.
Nga wax ba pare te waxoo lu kontaan loo nit. Yombul. Waaye lépp luñ ci wax lu sooke nit, ñu ngi la koy jéggalu. Lépp loo xamante wax nañ ko loo xam ne nit xolam féex na ci. Ba tey tamit ñu ngi lay jaaraamal. Dara taxul ñu jóg lu defar Kër Katim Njama.
Incha Allah.
Nañ meloon ni mel ko. Yaakaar naa ñëpp benn lañ woon. Kenn ku ne sa soxla mooy sa soxlaay morom. Sa yitte mooy sa yitte morom, te loolu dafa tasaaroo. Te loolu lañ bëgg a dellu si waat. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca Ibrahima.
Waaw, jaajëf Moussa, man lay jaajëfal.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla. Médina Sabakh FM, macha Allah.
Jërëjëf.
Man Yàlla xam na ne aura bi ma yaakaaroon romb na lu kawe sama njort.
Ah mais fii mooy àjjana yow tamit.
Non, je suis satisfait, wër na Yàlla.
Fii mooy àjjana.
Yéen moom xoolal, chapeau.
Fii mooy àjjana.
Voilà, jaajëf.
Merci.
Léegi Moussa, mënu ma ñëw Médina Sabakh ba ñibbi te wax dëgg Yàlla gërëm ma sama xarit, sama waay.
Ak ñi ngeen ànd ak da ngeen leen fàtte.
Waaw, ñu ngi ànd ak Moustapha Touré.
Waaw.
Ak Seet Touré.
Seet Touré, ah.
Ak waaye dëkk ba yëpp ñu ñuy déglu ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ñu ngi jógee foofu.
Lii dafa neex, lii jàmm dafa neex.
Dafa neex.
Ñu ngi xëyee jóge ba Dakar. Ñëw.
Pour émission bi rek.
Waaw, kese.
Xoolal loolu.
Moo ñu tax a dagg yitte.
Ndeysaan.
Moustapha Touré la ñu àndal. Ak Seet Touré. Ak ñi nga xam ne bëggoon nañu ñëw te mënuñu ñëw. Man nag nuyoo maa ngi ko jagle spécial muy monsieur le maire Ibrahima Niang. Sama waay la.
Monsieur la première fois laa ko tuddee.
Ok, alright. Sama waay la. Sama xarit la. Sama lépp la. Kon donc maa ngi koy nuyu bu baax.
Dëgg la.
Ndax dëgg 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 gis naa ay taxawam ci ñun. Wax dëgg Yàlla, su doon am na loo xam ne daal ku gërëmul Yàlla, ku gërëmul doomu aadama doo gërëm Yàlla.
Doo gërëm Yàlla, dëgg.
Waaw, kon daal maa ngi koy jagleel nuyu.
Eh, moom dañ ko war a sargal le 30 si rajo bi. Yéen loolu ngeen ko yëgaale, ngeen yóbbuwaale loolu yéen waa Kër Katim.
Amul benn.
Le 30 décembre incha Allah.
Incha Allah.
Waa rajo bi ñun dañ koy sargal si rajo bi ñu defal. Incha Allah ci buntu rajo bi lañ koy defee. Waaw, incha Allah. Xam naa sant leen ñëpp, gërëm ñëpp, comme nu ko Katim daanelee rek mu am solo lool, mooy que wax moom bal la, boo xasee ba jóg rek jóg na. Donc loolu gaañ kenn taxu ñoo jóg, mais lu ñu tax a jóg mooy fexe ba askanu Médina Sabakh, Pape gi wax na ko, muy ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Parce que man mii di wax ak yow, Ibrahima sama xarit la. Waaw, sama xarit bu baax la. Donc yaa ngi gis ñun ñëpp ay benn lañu, donc ñooy yàgg di jaxasoo te ba ñu xamante yàgg na. Donc mu nga noonu, ñu ñëpp daal fexe jàmm bi delsi. Loolu rek moo ñu taxoon ñu def plateau bi, di gërëm ñëpp, di gërëm kilifa diine yi, kilifa.